بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على من أحييت بهذه الأبيات يوم مولده هذا. يسر رسول الله خطي بمولدي، يدوم لنا بشرا يفي خير موردي. وقاني إلهي كل ضر بجاه من له الدهر خطي دون لغو ومفسد. محمد المختار لم يات مثله، وليس يجي مثل له نعم سيدي. مرامي من المولى أتاني بلا أذى، بجاه شفيع العالمين محمد. وثقت برب العرش عبدا له به، وما زال قلبي بالرضا ذا تقيد. لخير البرايا من قلامي بشارة، ولي قاد تخصيصا به النفس تهتدي. دعاني إلى إحياء ذا الشهر كونه لخير الورى ظرفا حوى كل سودد. هدياتنا تصفو لدى الله سرمدا.
من كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم. مثل الجنة التي وعد المتقون، فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى.
Kon dañuy daal tàmbali ci liggéey bi rek. Kàddu yi nii la fas yéene demee. Ginnaaw bi Sëriñ Mudu daanelee aayaat yooyu mu doon yëkkati ci téere bi Yàlla bi, dañuy dugg ci conférence bi. Sëriñ Bara Fall muy ubbil Sëriñ Fall Bousso Xasan. Buñ ci jógee, Sëriñ Sam Bousso Abdul Wadud dana fi jàng genn xasida boo xam ne da koy dalale sunu gan yu tedd yi bàyyi ko Cheikh mu kër Cheikh Mamadou Fadel. Bu noppee ak am ku wax ci diggante Sëriñ Fallou ak sëñ Mor Roqi Bousso, muy Sëriñ Ousmane Bousso moom sëñ Mahmoudan. Bu noppee dinañ jox gan ñi kaddu kii jër ci turu jabar Cheikh Mamadou Fadel. Ñu nuyu bu baax sëñ Ahmad Rafaa'i, sëñ Ahmad Badawi ak sëriñ Xaadim ak mbooleem délégation bi nga xam ne ñoo bàyyeekoo ku Cheikh Mamadou Fadel. Bu noppee nag kàddug sëriñ bi mooy ñëw, muy kàddug sëriñ Fallou Bousso moom sëriñ Murtada Bousso moom sëñ Abdul Wadud moom moo ko yëkkati. Bu ko defee kon dañuy daal di jox sëñ Bara Fall mu ubbil sëñ Fallou, ñu daal di ñëw ci conférence bi. Bisimilah sëñ Bara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokki jullit yi fi teew ñëpp, ñu ngi leen di nuyu nuyu lislaam, te muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jiital ci nuyu bi nag suñu kilifa yi nga baax yi yu baax yi nga xam ne ñoo nekk ci jotaay bi, Buñ ci tuddee Sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacké moom Cheikh Abdou Fadal ak Sëriñ Ahmadou Badawi ak mboolem yeneen mbokk yi rek, daanaka day yóbbaale ñëpp. Ñu sant Yàlla bu baax suñu borom nag ci jotaay bi nga xam ne may nañ ñu ko, ñu fekk ko ci weeru tedd bii muy weeru Rajab. Mu nekk nag weeru am solo ba tax njabootu Cheikh Abdou Fadal gi tànn kër Sëriñ Mor Rokhaya Bousso ngir fas yéene tàmbale ubbi weer wi li nga xam ne mooy màggal gi. Ñu tànn nag thème boo xam ne thème bu am solo la, muy al muridiya ka mujtama'i misaali, maanaam li ñuy wax rek murid bu ñu bëggee xam dëgg-dëgg exemple ñu am ci société, nañ xool lan mooy murid, muy ak taalibe. Foofu nag damay wax lu am solo ci ne li arab yi di léeg ne li kulli makaanin maqaal wa xayrul maqaali ma tabaqa al xaal. Ndax buñ demee ba waa kër Cheikh Modou Fadal tànn waa kër Sëriñ Mor Rokhaya Bousso di waxtaane ak murit, loolu dañuy dellu ci histoire, ndax dañuy wax ne ak taalibe ni ak murit ñu ngi tàmbalee ci ñooñu. Ndax buñ delloo ca Cheikhul Khadim, Yàlla na ko Yàlla dolli gërëm, ba muy jàngale taalibe dafa dajale ak njabootam, ñooñu bokkoon na ci Cheikh Modou Fadal ak Sëriñ Mor Rokhaya Bousso. Moo tax kon bu njabootu Cheikh Modou Fadal gi tànnaatee thème boobu nag, dañuy sant Yàlla, day ndax day mel ni kon dañu ko ilham. Moo tax kon Sëriñ Fallou Bousso Hassan dina waxtaan ak ñun ci nan la ñuy jàppee yoonu murit, ci ne mooy société bi nga xam te ne nii bu ñuy jël misaal ak royukaay ci moom lañu war a xool. Kon ñu ngi ñaan ñëpp daal ñu teewlu ko bu baax a baax, ànd ci ubbi suñuy xol ak suñuy xel, man koo taataan ba ñuy wax nañ ko jàpp xel baax a baax. Xanaa ba maa ko jox rek ma jéggalu suñu kilifa yi bu baax a baax ci toogaay kaw bi, waaye ngeen may ma rek ma jël xaaxira bay wax ne isa daqal amru ittasaa. Maa ngi tuub baax ci toogaay kaw bi ndax yéen samay kilifa ngeen. Kon Sëriñ Fallou Bousso, tafadal maskura.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Ñaan ko sama borom yàggal ko fi ci mottali koy naalam. Waaye di nuyu ak ziar bu baax njabootu Cheikh Mouhamadou Fadel bi nga xam ne nii ñoo fekk si njabootu Sëriñ Mor Rokhaya Bousso ci barab bi ngir dundal fi goon bu am solo bi. Teg ziar bi ak ñu ngi ci loxol Sëriñ Ahmadou Rafaay ak Sëriñ Ahmadou Badawi, jot nañ mboolem njaboot bi nga xam ne ñoom lañ àndal. Noonu tam dañuy nuyu njabootu Sëriñ Mor Rokhaya Bousso ak mboolem bokki Bousso bi fi teew, jël ko teg ko ci loxol Sëriñ Fallu mu jotal ñu ko mbooleem mbokki Bousso yi nga xam ne nii ñëw nañ fi bokk ak ñoom jotaay bi. Ñu nuyu baax Sëriñ Bara Mouhamad Lamine Fall mi nga xam ne nii moom lañ seqal jotaay bi. Ni mu ko waxee nag, mbokk yi, li ñu waxoon ne nañ ci waxtaan mooy ab aw xeet wala askan wu misaal woo xam ne nii nam war a mel mel na ne naka lañ ci mën a joxee askanu murit wala xeetu murit, ñu joxe ci royteef ci façon boobu. Ñu tàmbale ko nag ci ne xeeti xalaat yi dafa bari. Dafa am ci xeeti xalaat yi ñuy tuddee utopie. Utopie mooy xalaat boo xam ne nii léeg-léeg yi nga mën koo jëfe ci ni ngay dund dana jafe, waaye nag sa xel dana ko jëneer, nga tënk ko sa xel ba mu rafet lool, waaye nag léeg-léeg nga jëfe ko ci dund gi moom léeg-léeg mu xaw a jafe. Mooy li ñuy wax idéal yi nga xam ne ni moom la nit di teg ci kanamam tey dox jëm ci, donte nag kenn ca àgg, ndax saa yu ci àggee moom day ànd, day mel ni rek li ñuy wax saraab, mooy li ngay seet bu naaj tàngee, soo àggee dafay ànd. Idéal bi nga teg sa kanam tam ne lii fa laa dox jëm, saa yoo ko jubee moom dafay ànd joxaat la beneen idéal boo xam moo ne ci kanamam. Kon xeeti xalaatin yooyu yi nga xam ne yu mucc ayib lay doon, waaye jafee jëfandikoo lool, jafee wéyal ci kaw suuf, donte mënuñ ko wéyal nag, waaye am na solo lool, mooy ndax mooy doon nattukaay yi. Luñ ko gën a jege, sunu kawe di gën a yokk, sunu mat di gën a yokk. Moo tax fexe ba am société boo xam ne nii lépp luy xeeti tooñ ak jeng ak noteel dafay jóge, Lépp luy xeetu ñàkk a maandu, doxalinu maandu dafay jóge, waaye ak maandu te sax fa ak dëgg. Loolu ku nekk xam ne ne càkkutéef la boo xam ne doomu aadama yàgg na ko sàkku, mu nekk ci kaw suuf boobu ba léegi ñu ngi ciy xalaat. Fu toll nit fu mu toll mi ngi xalaat ci naka la ñuy def ba askan bi, société bi ñuy dund, ñu mën cee am li ñuy soxlawoo, waaye mu mën ñoo sàmmal suñuy cëslaay ak suñu nite. Loolu defe naa ne càkkutéef la boo xam ne nii nit ñi fi ñu toll di ko sàkku. Waaye nag mbir mi léeg-léeg dafay gën a yitteel, dafay gën a ñor ci yenn saa yi buñ tolloo ci yenn diggante yi. Bu mbooloo di dund ba mu yàgg ñu gis ne ci biir mbooloo mi ak noteel judd na fi, tooñ mi ngi fi, jeng mi ngi fi, jalgati àq nit ñi mi ngi fi, nappaaje dignité doomu aadama yi mi ngi fi, te lépp di sosoo ci doxinu doomu aadama. Mënta ñàkk nit su xoolee xool xam ne lii mënuma ci dara, waaye neexuma nag, waaye moom am na sañ-sañ ci biir xelam mu tabax ci xeet woo xam ne nii mel na mu bëgg moom di ko dund, donte nag ci wàllu xalaat rek la koy teg, waaye dana ko may moom mu xaw a sori tuuti tooñ ak jalgat yi nga xam moo ne ci biir mbooloo mi nga xam ne nii ci lay dund. Loolu nag bu ñu xoolee diine yëpp, surtout rawat na diine yi nga xam ne nii suñu borom moo ko wàcc ci asamaan yëpp, booy xool la ko tax a jóg mooy teg nit ñi ci yoon woo xam ne nii buñ ca jaaree danañ mën a am askan wu royteefu wu kawe, ñu jege lool, maanaam ñoo société idéale bi nga xam ne nii moom la ñuy waxtaane. Waaye bu ñu xool Yàlla ni mu bindee nit, dafay mel ni nit suñu borom daa bëgg mu kawe lool, waaye moom fu mu toll daa mel ne day dox di jëm ci lu ko gën a suufeel. Loolu moom doomu aadama dafa mel ni suñu borom daf koo mooñaale lu mel noonu. Moo tax saa yu demee ba àgg jafe na fi ne àgg nañ ci njobaxtanul civilisation, àgg ci njobaxtanul xeet woo xam ne nii lépp dafay jaar ci yoon, dañuy jékki-jékki gis ne mel dañoo detteelu, maanaam dañoo delluwaat gannaaw.
Dellu gannaaw bu gaaw lool. Yaakaar naa ne ku fan yi wala boog at yi ci gannaaw, mën naa am doomu aadama jàppoon na ne àgg na ci civilisation foo xam ne nii yu baree bari dootuñ ko fa gis. Jàppoon nañ ne tiim aw xeet di leen alak, di leen faagaagal. Jàppoon nañ ne boddukonte ci biiru xeet dana jeex ci biir àdduna bi. Waaye demuñ tuuti gisaat ne ñoo ngi ci 21e siècle, waaye loolu dafa mel ne judduwaat na. Ay nit ñoo xam jot nañ di faagaagal aw xeetu lëm, fas yéenee raafal ci kaw suuf. Li ñuy wax discrimination raciale gën a siiw ci biir mbooloo yi, te ñëpp di ko gis, te day mel ne kenn yëngalul sa conscience ci liy xew ci àdduna bi. Loolu tegtal la ci ne kon nit dafay mel ne léeg-léeg suñu borom day bëgg ñu kawe, waaye ñun ñooy detteel suñu bopp. Lislaam ku nekk xam na ne bi muy ñëw mi ngi wàccoon ci askan woo xam ne ni dañ leen tuddee askan wu réer, maanaam arab yi jamono yooyu al asrul jaahili lañ ko doon tuddee. Kenn ku ne xam ne ne réer googu nag tekkiwul réer bu ñàkk a mën a jàng ak ñàkk a mën a bind, ndax li ñu jàng ci arab lu baree bari jamono yooyu ci lañ ko bind. Waaye réer gi li muy tekki foofu mooy réer ci wàllu cëslaay, réer ci wàllu doxalin wu tegu ci ak nite. Moo tax yonent bi maanaam warteefam lépp moo doon fexe ba delloo si nit ñi ci jikko yu baax yi. Moo tax mu daan wax ne dañ maa yónni ngir ma mottali jikko yu baax yi. Lislaam noonu mel, diine ko jiitu woon muy yahudiya di masihiya, ñoom ñëpp noonu la doon doxe. Te bu ñu xoolee diine yëpp li leen fi jiitu muy civilisation orientale, lu mel ne indien yi ak perse yi ak chinois yi, ñoom nga xam ñoo njëkk a tabax xeetu xalaat yooyu, ñoom it daanañ dox ci lu mel noonu. Seen yitte moo doon laabal suuf si ci ak tooñ akuk jeng, laabal suuf si jikko yu bon yi moo doon seen yitte ñoom xeetu nit nitu penk yooyu yu yàgg yooyu. Ak boon nañ ci ñoom gis ne volonté bi nekk ci nit te mooy bëgg a dund, moom la ñuy fexe ba rey ko ci nit ki. Bu ñu ko reyee rek day mel ne lépp dana baax, ndax baraa na koo gis muy tooñ, boo ko laajoon la tax muy tooñ dëgg-dëgg, bëgg a dund rek la. Nit dana jiitlante nit ba mu yàgg mu jël paaka jam ko, foqar ci alal jëm yoroon, boo ko gisee ba ci biir bëgg a dund moo tax mu def lool. Ñu ne nag bu ñu fexee ba bëgg-bëgg dund boobu ñu rey ko ci nit ñi, maanaam tooñ yu bare ba dina jóge kaw suuf. Ñoom xalaat yooyu sori woon ci lool. Bañ fa jógee di wàcc ñëw ci grec yi. Grec yi itam ku nekk xam ne tabax nañ civilisation bu mag, tënk ko ci wàllum philosophie ak xalaat yi. Ñoom it xalaatoon nañ ni ñuy fexee ba askan wi daal tooñ geeg jeng geeg nappaaji yi fi nekk, ni ñuy mën a fexee bañ jóge fi. Ku ñuy wax Aflaatoon daal di taalif benn te tuddee ko al jumhuriya, ñuy wax la république, muy tabax yin tëgg askan woo xam ne nii lépp luy xeeti mat, lépp luy xeeti màndu dafay dox. Ba mu ko tabaxee ba noppi nag mu ne askan wii ma tabax, jàpp naa ne balañ caa mën a àgg dañuy fexe ba ñëpp nekk ay xalaatkat yu mag, ñëpp nekk ay philosophe.
Waaye mu ne gis naa ne ñëpp nekk philosophe mënut a nekk. Mu ne kon lu may def? Mu ne mooy nañ fexe ba ñu nekk ay xalaatkat yu mag jiite mbooloo mi, ndax ñoom dem nañ ba gis dëgg, xam lu baax, xàmmee lu bon. Kon bu nekkee ci kanam mbooloo mi, daañu leen wommat jëme ci yoon wa nga xam ne nii ci la war a jaar, fexe ba kon ak maandu jëmm ci kaw suuf. Ku ñuy wax Qidis Augustinos, chrétien la woon bu mag ci chrétien yu mag yi, moom itam lu mel noonu defoon na ko. Defoon ab dëkk boo xam ne ni day xalaat ni ñu mën a fexe ba tooñ boo jéggi kaw suuf, mu tuddee ko Madinatullah, mooy dëkkub Yàlla. La kee waxoon rek lu mel noonu dafay wax, moom it lu mel noonu moo taxoon mu def ko. Bu ñëwee ci jullit yi, ku ñu wax Faarabi, moom itam toogoon na ba gis jeng gi ne ci biir dundinu askan wi, tooñ geeg yu mel noonu, mu ne moom it naa xalaat dëkk bu mel noonu, daal koy xalaat ci xelam, tudde ko Almadinatul Fadila, muy dëkk boo xam ne nii moom it nam ko misaale, lépp luy xeetu tooñ ak lépp luy xeetu jalgati dafay jóge. Noonu la ko tuddee, ñu koy gis muy dox ci. Mu ne ñooña dëkk booba lañ leen di ràññee dëgg-dëgg mooy nit ñu nosu la ñuy doon, nit ñu bëgg lu baax tam la ñuy doon, nit li ñu doon ñoo xam kon dañuy nangoo séddoo ci seen biir li war teef yi war ci seen biir, ku nekk taxawaay bi nga war a taxaw ñu jox la ko ba noppi nga taxaw ca taxawaay ba nga ci war a taxaw. Mu ne loola bokk na ci màndargay dëkk boobu mu nga xam ne moom la doon tabax. Buñ fa jógee, gis na ko ñuy wax Ibnu Baaja. Ibnu Baaja moom xalaatam mi ngi ko tënkoon ci leneen, gis nit ñoo xam dañuy dund ci biir mbooloo moo xam ne nii mbooloo mi jubari dafaa bari lool, waaye ñoom seen borom baaxee leen ñu jub lool. Mu ne ñooñu lu ñu war a def? Mu ne ñooñu dañ naan safeet dem ba génn mbooloo mi, ber fa seen dëkk di dund seen mbaax googu ñu bëgg a dund. Loolu moo waraloon ku mel ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, ba mu gisee ne yàqute gi bari na, mu ne safeet dem ci àll sanc ko ngir mën faa dund mbaaxam googu nga xam ne ni moom la bëggoon. Yooyu nag boo ci yekkee xeetu xalaat yi socialisme yi nga xam yépp xalaat utopique lay doon, nga xam ne dañ ci doon xalaat ni ñuy fexee ba nit dootu exploité nit ci kaw suuf. Loolu lépp ay càkkutéef la woon yoo xam nit yàgg na koo dox ngir tabax askan woo xam ne nii askan wu idéal lay doon. Moo tax jigéen gi du fi jóg ba mukk. Saa yu nit demee ba gis ne mbooloo mu ñuy dund tooñ bari na fi, lépp bari te mënuñ ci dara, dana tabax ci biir xelam askan woo xam dana mel nam bëgg, donte da koy dund ci biiram, waaye du ko mën a réaliser ci kaw suuf. Ñu gis nag ne jamono ji ñu toll nii ñun, boo xoolee adduna bi yëpp ni muy tëddee, nga gis li fi nekk ci tooñ ak jalgati ak nit ñi ak fokkar ci ak alal doomu aadama yi, da ngay gis ne soxla nañ yoon yu ñuy jaar ba mën a génn ci coono yi ak problèmes sociaux yi nga xam ne nii ñu ngi koy dund. Ñu ne ci àdduna boo xam ne nii ku ëpp doole sa morom lekk, ku ëpp doole sa morom wan ko ko, ku ëpp doole sa morom def ko matériel di ko jëfandikoo. Ñu nekk ci àdduna boo xam ne nii loi bi koy atte dafay mel ne loi bay atte njaay àll yi ak mbaam àll yi ca àll ba. Ñu ne ci àdduna boo xam ne li ñuy wax mondialisation, boo xam ne lépp luy ay valeur spirituelle daf ko fas yéenee nappaaje, waaye itam yóbbu ñu ci matérialisme gu jéggi dayo goo xam ne ni lépp luy wàllu yëg-yëgu biir dañ ko fiy jële. Kon xëy na tomb bu mel nii bu ñu ko tànnee war koo waxtaane, lim ñuy mën a jural rek mooy ñu jéem a ubbi ay bunt yu bees ñeel nag mboolem doomu aadama ci kaw suuf, waaye rawat na sunu réew di Sénégal. Ñu ubbi leen bunt yoo xam ne nii xëy na buñ ci sukkandikoo mën nañoo tabax mbooloo wala boo xeet wala askan wala société boo xam ne nii du àgg nag ci nekk société idéale, waaye nag lañ bëgg soppax ci wàllu société ba mu tegu ci yoon mën na ca am. Bu ko defee xëy na kon li ñuy tënk dafay jëm ci critères yi nga xam ne nii war naa nekk ci mbooloo ñu door koo tuddee société idéale. Su ñu noppee nag xool sëriñ bi ci boppam moom, mbooloo mi mu tabaxoon dañ ko tuddee mujtama misaal yi, te mooy société idéale boobu, naka la ko tabaxee woon ak naka la meloon. Su ko defee nag door a wàcc suñu kàddu ci jotaay bi. Dañu gis ne bu ñu bëggee xalaat lan mooy société idéale, am na ay laaj yoo xam ne boo ci tontoo, façon tontu ba nga koy tontu moo lay jox façon mbooloo mi nga xam ne moom nga bëgg. Ci misaal tey war nañoo laaj li ñuy wax tarkibatul ijtimaa yi, maanaam composition sociale bi, naka la mel ci biir askan wi, ndax dañoo nekk ay nit ñu séddale ko ay caste, wala nekk ñoo xam ne ñëpp a yem, wala ñii dañoo féete kaw, ñii féete suuf, ñii nekk ci suufa suuf. Loolu buñ ko xoolee mën nañ cee jànge ba xam askan wi askan wu idéal la wala déet. Ndax ni ñu séddalee rôle yi, ku nekk lay sa cër, ndax jox nañ la ko ak ñañ ko jox, ndax ñañ cay taxaw nañ ca war a taxawe. Dëkkandoo yi yan relation lañ seq seen biir, ndax dañoo soxorante, ndax dañuy dimbalante, ndax dañuy nangam. Ak li ñuy wax institution yi nga xam moo lànk mbooloo mi di leen àtte ak di leen doxal, yooyu nañ lañ mel, ndax ñu ngi dox ci dëgg wala ñu ngi dox ci jeng wala naka la ñuy doxale. Système économique ba fa nekk ci lan la sukkandiku, ndax ci am bokk la sukkandiku Wala bopp sa bopp ci la sukkandiku. Yooyu mën nañ ko ci natt. Njàng ma fa nekk, ban qualité la, ban niveau la, ña ñuy génne, ña ñuy formé, na ñuy mel, bu ñu génnee mën nañ ko cee xam. Li ñuy wax service yi nga xam ni daf koy soxla fu mu toll ci dëkkiinam, ndax mat na fa wala matu fa. Li ñuy wax bunya taxtiya, te mooy infrastructure yi, ndax mat na fa wala matu fa. Système bii gouverner dëkk ba naka la mel, ndax système la boo xam ne day dox ci démocratie, ndax système la boo xam ne dafay dox ci maatay wala dafay dox ci ndawte wala yu mel noonu. Yooyu buñ ci tontoo, kenn lañ ciy tontoo nag na askan wa mel, ci la ñuy natte ba xam askan woo jege na société idéale wala daf koo sori wala dafa digg doom wala fu mu ca toll. Bu ñu ñëwee ci sëñ bi nag, ci jéem a xool laaj yooyu ñu laaj moom, yan tontu la ci sëñ bi indi bañ mën a jàngat société bi nga xam ne sëñ tabaxoon naka lay nekkee société bu idéal. Bu ñu xoolee askan wi nga xam ne ni moom la sëñ bi tabaxoon, nature doomu aadama yi ci doon dund, seen nature dëgg-dëgg naka la meloon. Loolu bu ñu ko bëggee xool, dañuy dellu ci xasiidatu Qalbuka, moo ñuy wan ñu sëñ bi tabaxoon yan melokaan moo ne woon ci ñoom, te loolu dañ ci ñëwaat ci kanam tuuti. Bu ñu bëggee xool nag infrastructure yi nga xam ne nii mooy tax nga mën a tabax mbooloo mi nga bëgg, nga xam ngeen ne askan woo gis dafa bunya taxtiya mooy infrastructure yi, am bunya fawq yi mooy superstructure yi. Nga xam ne bunya taxtiya mooy li ñuy mën a sukkandiku bay doxal, bunya fawq yi mooy jikko yeeg xalaat yeeg pas-pas yeeg yu mel noonu, mooy superstructure yi. Loolu da ciy feeñ. Bu ñu xoolee sëñ bi nag, bunya taxtiya te mooy infrastructure bi mu indi, moom la ñuy déggee ci Matlabul Fawzayni. Kon ñaari xasida yooyu, xasida Qalbuka, xasida Matlabul Fawzayni, ci la ñu fas yéenee sukkandiku ngir wane société murit bu idéal bi nga xam ne nii moom la sëñ bi taxoon. La ca des nag dañ koy jéem a ballu rek ci lu wuute ci taxawaay yoo xam ne dañ koy gisee ci taxawaayu sëriñ bi. Bu ñëwee ci bunya taxtee te mooy infrastructure bi ci société murit, naka la sëñ bi tabaxee woon, boobu ñu ngi koy jëlee ci xasidat Matlabul Fawzayni boo waxee léegi. Xasidat Matlabul Fawzayni nag, lu bari ci taalibe yi dañ jàpp ne xasida ñaan rek la. Dëgg la, manis na koo ñaane, waaye nag ay mbir la yoo xam ne nii lu ñu war a jëmmal la. Ñenn ñi dañuy jàpp ne léeg-léeg ñun ne sëñ bi lu mu ñaan daa fekk moom ba noppi. Loolu def naa ne xel sax war koo mën nangu, ndax sëñ bi amul jot bu toll ne toog loo xam ne nii am na ko mën a wóobu di ko taal seen loxo borom di ko ñaan. Loolu ñun ñi am kii sax bu ñu ko def, waxuma la ak nag keneen. Kon li forme ñaan bi sëñ bi jëfandikoo ci Matlabul Fawzayni, lañ ca war a déggee mooy nit buy ñaan, li nga bëgg mu nekk te nekk gul moom ngay ñaan, na nga bëgg mu nekkee ne noonu nga koy ñaane. Kon sëñ bi gis na ne askan wi mu bëgg a tabax, maanaam infrastructure yi mu soxla pour tabax ko mënta ñàkk, moo tax mu def ko ci Matlabul Fawzayni, def ko ci forme ñaan pour sunu borom dimbali ko ci. Ndax bindkat yi dañuy wax ne nit buy sonn te àndut ak ndimbalul Yàlla, buy rëcc la muy njëkk rëcc mooy coono ba mu doon sonn. Moo tax ñaan foofu lañ koy dégg. Waaye nag bu kenn jàpp ne day loo xam dafa am ba noppi kenn bu ko defee sëñ bi door ko ñaan, loolu amul maanaa lool. Kon dafay mel ne sëñ bi ni mu bëgg mbooloo mel ni, wala boog fi mu bëgg a tabax mbooloo mi, loolu la andi ci Matlabul Fawzayni. Taalibe bu nekk nag war cee bàyyi xel ci ne kon la koy jëmmal sa wàll mi ngi ci biir. Moo tax bu ñu xoolee bunya taxtee boobu, infrastructure yooyu, dañu gis ne ci Matlabul Fawzayni sëñ bi dana wax ci mbirum njàng mi. Ku nekk xam na ne kuy tabax mbooloo, askan koy tabax ku nekk, jàng mënu faa ñàkk. Da nga gis wax ci njàng mi, jaamu Yàlla ci dégginu yaatu wi, ni ko Cheikh Amadou Fadil doon jàngalee, dégginu yaatu wi mënta ñàkk ci mbooloo mi ngir ñu am mujtama, société bu idéal. Te jaamu Yàlla mooy tax nga mën a jëflante mbooloo mi ci jëflante bu baax. Danañ ko gis tam ci ndox. Ku nekk xam ne doomu aadama mënta tabax mbooloo te amul ndox. Da nga gis sëñ bi dana jëfandikoo baatu ndox ci biir xasiidatu Matlabul Fawzayni. Barabu liggéeyukaay mooy irtizaax, moom it dañ ko gis ci Matlabul Fawzayni, sëñ bi di ko ñaan, wane ne na am barab yu liggéeyukaay koo xam ne nii ku bëgg a fàggu lew da nga ko fa mën a fàggoo. Waaye sécurité, ku nekk xam ne ne mu tax ba amul sécurité mënu wax société idéale, ba amul sécurité amul. Boobu da ngay gis ne sëñ bi dana ko wax ci Matlabul Fawzayni, ndax sécurité mooy tax nit ñi mën a dund ci jàmm ak salaam, ku nekk am kóolute, am yëg-yëg ci ne kenn du jalgati sa àq. Yooyu nag bu ñu tuddee bayit yi may bëgg a tudd, bu ci nekk dafay firndeel loolu. Bu ñëwee ci wàllu njàng mi, ni ko sëñ bi bëggee woon, dane: waj'al binaa'iya binaa ilmin wa amalin bi sunnatin wa xilmi, waj'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdi'al fikrati wa tafahum. Loolu dafay tegtal ne kon wane ne société bi muy tabax, infrastructure bi mu soxla dëgg-dëgg mooy barab bi jàngukaay.
Waaye nag barabi jàngukaay yi lay doon yoo xam ne nii dana wuuteeg suñu barabi jàngukaay yi. Mooy jàng boo xam ne nii da ngay jàng am xel, du jàng lu ñu lay saw rek nga mokkal ko di ko répété foo toll, waaye da lay jox nga mën a xalaat, amul dégg faham, mooy li ngay jàngal am ci compréhension boo xam ne nii da nga dem ba mën cee génne lu baree bari. Loolu la sëñ bi ñaan. Kon du njàng mu ñuy tari rek, waaye njàng mu am qualité moom la sëñ bi wax. Daal ne wa maskanal irsaadi wa taxlim wa maskana taswibi wa tafhim. Mu nekk tam barab boo xam ne nii ñi jàng ba noppi dañuy orienté nit ñi di leen teg ci yoon. Duñ jàng ba noppi rek dem toog te njobaxtan la di exploité ñi ci des, waaye dañuy orienté nit ñi di leen teg ci yoon, di leen jubbanti, di leen def ñu jéeg. Kon nga gis ne barabu jàngukaay sëñ bi teel naa wax ne il faut que ñu saxal ko. Moo tax bi mu sancee Tuubaa, ku nekk xam na ne defoon na fi daara yu mel noonu fu ñu mën a sàkkoo xam-xam. Bu ñëwee ci wàllu liy tax nit ñi mën a dund, muy ndox, da ngay gis mu war ko ci wamnun alal ahli bi maa in jaari. Nee na askan wi nañ fexe ba ñu am ndox moo xam ne nii muy daw lay doon, moo xam ne nii ndox muy daw. Kon nag xam ne ndox bu toogee benn place dootu baax. Mooy nañu am ndox moo xam ne nii day daw di yol, mooy ndox mi day mel na mën a mel, mooy tax nit ñi mën a dund, mën a liggéey. Bu dee ci wàllu koom-koom, mu ne wa kasiran xayraati haadal balad. Ñaanul mbay, ñaanul industrie, ñaanul commerce, waaye xayraat rek la wax, ne ko na nga ko bari. Xayraat nag commerce mi ci biir, lépp luy tax nit mën a am fàggu lu lew lu mu mën a fege boppam rek mën naa dugg ci biir loola. Mu ne ko wa kasiran xayraati haadal balad wa rizqahu, wërsëg wi na ko yokk. Nit ñi bu ñu am wërsëg, wax dëgg Yàlla, dund gi du mën a sotti. Daal ne nag na nga ko fegal lépp li xeeti nax-nax, na nga leen ko fegal. Kon nga gis ne barabi liggéeyukaay sëñ bi gën xam wax xamoon nañu ne mënta ñàkk ci biir mbooloo mi ngir société idéale boobu mën a am. Nga gis moom it ba mu sancee Tuubaa, ñeenti daara yi mu fi defoon, jenn daara ji barabu liggéeyukaay la ko defoon, ñi nga xam ñooy liggéey, ñenn ñiy jàngale, ñii di liggéey, te loolu xëy na dañ ñëwaat ci kanam. Bu ñëwee ci wàllu sécurité, moom it mu gis ne nit ñi bu ñu amee li ñu mën a dundee, jàng nañ ba noppi, waaye amuñ kaaraange, amuñ sécurité, du ñu mën a dund ci jàmm. Mu ne wa maskani sallim minal fujjaar, saay-saay si, sàcc yeeg agresseur yeeg yëpp, mu ne nañ leen génne ci dëkk bi. Loolu tam beneen liggéey la. Daal ne wal tasrifan jumlata maa yufsidu an yadi wa an daari hay soxam, lépp loo xam ne nii dafay yàq, nañ ko génne ci sama loxo, génne ko sama kër, dégg ngeen mbooloo mi. Nga gis ne kon ñaan na wàllum sécurité. Nga gis ne kon lii tax ñu mën a tabaxu askan moom, sëñ bi wax na ko ci Matlabul Fawzayni. Te boo delloo sax ci tarjuma ji, tarjumaan ji wala tarjuma ji ni mu koy laytaayee, da ngay gis aaya Alxuraan yi mu ci jëfandikoo yëpp dafay joxewaat maanaa yu mel ni yii ñu waxtaane. Kon xasiidatu Matlabul Fawzayni mooy infrastructure yi nga xam ne nii ci la sëñ bi fas yéenee tabax askan wi ci Touba, ñu tabaxoon ci Touba. Bu ñu tegee nag bunya taxtee bi pare, te mooy infrastructure bu ñu ko tegee pare, la dooree ñëw ci superstructure bi, mooy wàllu jikko yi, wàllu pas-pas yi, wàllu comportement yi, wala boog mooy melokaan yi nga xam ne ni war nañ koo gis ci biir mbooloo murit mu nekk ngir ñu mën koo tudde société idéale. Boobu ñu ngi koy jëlee ci xasiidatu Xuqal Bukaa. Xuqal Bukaa ci gëstu li mu may mooy sëñ mi ngi ko taalif gannaaw Matlabul Fawzayni. Mu ngi ko taalif ci Ramadan 1311, dëppoog mars 1894 la ko taalif fii ci Touba. Loolu ñu ngi ko tuddee ci Minanul Baaxil Xadim. Ci xasida googu ci la sëñ bi leeralee nit ku doy teef moom ki mu tabax ba noppi. Moo tax bu ñu ne ci Minanul Baaxil Xadim, sëñ Basiir dafa wax lu am solo, dafa def analyse boppam, te loolu nag lu am solo la ci borom xam-xam, mooy nga def sa analyse bopp, am loo dégg loo xam ne nii mën naa am sax ki bindoo ko. Mu ne def na analyse boppam, li mu ko jox mooy ne sëñ bi mag ñi muy nett ci Xuqal Bukaa, moom nee na gis na ne mooy mag ñi sëñ bi doon defar nekkoon ak ñoom Tuubaa. Nee na ji melokaani mag ñooñee moom lay nett li ci Xuqal Bukaa. Loolu sëñ Basiir moo ko wax. Daal ci nag naka leen doon yare ak positif bu mu doon def ci ñoom. Li mu ci teg moo ëpp solo, mu ne lii ma wax nag sëñ bi ci boppam waxuma ko, waaye maa ko jàngate ci jàngat bu ma jàngat melokaanu sëñ bi ak comme ak jikkoom ak doxalin bu ma doxal ak magi taalibe yi nga xam ne nii ñoom la nekkaloon. Neen nag ma jële ko nag ci barab yi tasaaroo tënk ko. Loolu gis na boobu ci sëñ Basiir lañ ko jële. Moo tax ñu jàppale kon société idéale bi sëñ bi tabaxoon te bunya taxte bi nekk Matlabul Fawzayni, bunya fawqa mooy structure bi, moom mooy mag ñooñu nga xam ne seeni melokaan danañ ci tudd tuuti. Ñooñu bu ñu demee kon dañuy gis ne lañ fay njëkk a seetlu mooy sëñ bi def ne ñooña sharia mutahhara, mooy sharia bu dara ko bu laab bu leer nañ moo leen di atte. Wa min lawazimiha wa min lawazim minhajiha abadan wa hiya shariat fi badin wa xaayaat. Nee na sharia mooy lu ñuy atte woo, seen loi bi leen tënk di leen atte Mooy charia ci commencement bi ak ci fin bi yëpp ci la ñuy tënk. Moo tax ci charia bu laab boobu ak xaqiqa bu leer nañu boobu ci la sëñ bi defar méthode bu mu doon yare nit ñi, te yar leen ci pëstéef bu kawe. Pëstéef bu kawe mooy génne nit ci bàyyi ma, génne nit ci dund loo xam ne nii rek moom la ko bindoo noonu, yóbbu ko ci jikko yu kawe, yéege ko ba mu kawe lool. Ku nekk xam ne nit buy juddu moom bàyyi ma ñoo bokk melokaan. Xale bu tuuti ak mbotob xar sorewuñuy mbir. Fi nekk nii mbotob xar noo koy xamee mooy bu xiifee dana jooy, bu suuree dana nelaw, bu yëgee ne am na doole dana bajant wane ne am na doole. Ab liir wala xale bu tuuti fi ne bu xiifee day jooy ñu nàmpal ko, bu suuree day nelaw, bu demee ba yëg ne mu ngi commencé ñu commencé bajant. Kon ñoo bokk nu ñuy juddoo, waaye nag bàyyi ma day gën ci mbaay ma googu, nit nag dañ koy génn ci mbaay ma dugal ko ci nite. Mu ne nag yoon wi ñuy jaar ba mën a génne nit ci bàyyi ma dugal ko ci nite nag mooy sharia mutahara, te mooy sharia boo xam ne nii dara du ko kooj. Kon sharia bu ci la sukkandiku ba tabax mbooloo moo xam ne nii seen yëg-yëg kawe na, seen spiritualité tam kawe na lool. Mooy nit ñoo xam ne nii moomuñu dara, dara moomu leen. Moomuñu dara mooy alal du leen tee def li ñu war a def, alal du leen tax a ñàkk a mel ni ñu war a mel. Waaye itam kenn moomu leen mooy loo bari bari la ak loo mën a mën man mënoo leen a dévier mukk ci objectif yi nga xam moom lañ teg seen kanam, mooy laa yamliku shay wala yamliku shay'an wa aydu shay. Loolu nag moom la gën a firi ci rabbi asaabaka bil himma wala turabbihim bi dars faqat. Ñooñu nag bu leen tabaxee ba noppi, dafa am ay jikko yoo xam ne nii mbooloo moo ko gis mën ngaa jàpp ne mbooloo mu idéal la. Léeg-léeg nag boo koy wax dañuy jàpp ne amul relation réalité bi ñu dund, waaye moom kese kese moo mën a jagal réalité bi ñu dund. Mu ne lañ leen njëkk a xam mooy wa zuhdu fi kulli faanin ba'dahu warahun ma'a tawakkul sabrun kulli saawaat. Mooy ñi mu tabax askan woowu dañuy nekk nit ñu dëddu, dëddu ci lépp loo xam ne nii day jeex. Fi mu nekk nii ngir ñu mën a am société idéale, il faut que ñu xam ne adduna bi day jeex, ñu gëm ne adduna bi day jeex. Alal ji dañ ko fi bàyyi, poste yi dañ ko fi bàyyi, pouvoir yi dañ ko fi bàyyi. Kon lépp lenn du la ci jaral nga ciy doxee noo xam ne nii doxin wu ñaaw lay doon. Kon dëdd bi loolu lay tekki, lépp loo xam ne nii gëm nga lii day jeex, du la yàqal, du la jox jikko joo xam ne waroo koo am. Nga teg ci wara, warax mooy sàmm. Sàmm mooy lépp loo xam ne nii naka su dul noonu la kenn du la ca séen. Loolu kon def naa mbooloo mu am mbooloo mu idéal lay doon. Tey suñu jafe-jafe yépp mooy nit ñu sàmm, nit koo xam ne nii fu mu wéetee def naka su dul noonu, nit koo xam ne fu mu amee doole def naka su dul noonu, mooy nit koo xam ne nii sàmm. Xeex ak bakkan, jihaadu nafs, sëñ bi tuddee ko ci xuqa. Li fekk mënuñoo xeex ak suñu bakkan ba not suñu bànneex, duñ mën a am société idéale. Ndax bakkan mooy li nga xam ne nii mooy puus nit di ko defloo ay yenn melokaan yi ba delloo ko ci lu gën a suufe ak mbaay. Sukru bil qadaa ridan tarkul iltifaat ila xaalil bariyaat, noonu la koy waxe. Nga nangul Yàlla atte. Loolu tam def naa ne bokk na ci liy tax ñu mën a am société idéale, mooy ñu xam ne loo am am doole du mën a tax mukk nga jot loo xam ne ni Yàlla dogal woon nga war koo jot. Loo néew néew doole tam du tee nga jot Yàlla dogal nga war cee jot. Loolu boo ko xamee da ngay nangu. Maanaam kon nit Yàlla jox nit da nga ko ko nangul, ku ñàkk tam da nga jàpp ne Yàlla moo la ñàkk, moo la xañ, da nga koy nangu. Waaye mu tekki lu am solo nag mooy tarkul iltifaat ila xaalil bariyaat. Maanaam tey ñun li ñu sonal lépp mooy ku nekk lijjante woo sa mbirum bopp, sa mbirum morom ngay lijjanti. Mu ne nag nit ñi dañoo war a bàyyi mbiru jàmbur yi te jéem a yittewoo seen mbir. Foo toll di lijjanti mbiru jàmbur te yow sa mbir dara leeru ci. Mu ne loolu li fekk mu ngi am ci mbooloo mi tam du mën a am société bu idéal. Loolu lépp da koy toppee nag. Mu ne koo ci gis ci ñi itam cheikhun aalimun warihun, koo ci gis ñoom kilifa la, boroom xam-xam la, ku sàmm la. Koo gis ñoom kullun xabiirun bi adwaa'il quluubi maan, feebar yi ne ci xol ku nekk ci ñoom defar na la ba nga xam ko ba du la dal. Ku ne xam ne feebar yi xol yi moo gën a garaaw fuuf feebar yaram. Ñun nag ku ci feebar sa yaram feebar da nga dem faji ko, waaye bari nañ ci ñun ñoo xam seeni xol dafa feebar te fajiwuñ ko. Soxor, kiñaan, rëy, gis sa bopp, njistal, feebari xol la yoo xam ne nii ku mën a ci yow mënoo nekk nit ku idéal. Moo tax mu ne sëñ bi ñoom ñii ñoom moom kullun cheikhun aalimun warihun, noonu la ko kii, kullun xabiirun bi adwaa'il quluub, noonu la ko waxee. Ku nekk ci ñoom kullun karimun taqiyun zuhudan wa saxan. Ku nekk ci ñoom ku karim, karim mooy koo xam ne nii ku mën a def lu baax lay doon, ku tedd nga, maanaam ku généreux ngay doon, koo xam ne da ngay ma jox. Waaye itam ku ragal, fegu, ragal Yàlla bokk na ci li tax ñu mën a am société bu idéal. Ndax am na loo xam ne nii boo ragalee Yàlla doo ko def mukk. Ragal Yàlla rek mooy tax nit nga jox ko kees mu mën koo këppoo te du ko këppoo.
Mooy tax nga jox nit alal, dénk ko, mu xiif, mar, sonn, mënoon cee jëfandikoo te du ko laal, ndax gëm na ne bu ko laalee ëllëg la ko ciy fekk, moo raw la ko ciy fekk tey. Hakada yamdi nasihata, tey itam dañuy nangoo conseillante suñu biir. Ku nekk li nga gis ne bu ko sa morom defee mu baax, bu ko soxoree wax, nga wax ko ko ndax mën caa jaar mu baax. Noonu la koy toppee itam ci xuqa, muy bayit yu baree bari yoo xam ne nii bu ci nekk mën nañ cee gëstu ne mbooloo moom ñoom noonu lañ meloon. Kon su fekkoonte ne bëgg nañoo tënk société idéale bi nga xam ne nii sëñ bi tabaxoon na ko te sukkandiku ko ci xasida Matlabul Fawzayni ak xasida Huqal Bukaa, mën nañ koo tënk ci yii bëgg a wax. Bi ci njëkk mooy askan wu nos la woon, wu organisé wu leen. Léeg-léeg da ngay dégg ñu naan murid du organisé wu, loolu ko xamul murid rek moo koy wax. Waaye sëñ bi nit gënu koo nos ci àdduna. Xam àdduna moo tax mu nos ko. Mag ñi nekkaloon ñëpp, ku nekk da laa joxoon looy def. Kii day jàngale, kii day taxani, kii day bay, kii day rondaay, kii day bale. Ku nekk la ngay def, te ku nekk la ngay def jàpp nga ne ci la sa def sa paju aajo nekk. Loolu organisation moo ko mayoon sëñ bi. Organisation moo ko mooy mu dajale mag ñu baree bari ñoom ay kàngam lañ, te ku ci nekk mën naa am fa nga jógee bokk ci fa sa borom jógee, ñoom ñëpp mën leen dajale ci benn barab te kenn du xuloo, kenn du xeex. Loolu nos moo ko mayoon. Moo tax boo xoolee yoonu murid ni ko sëñ bi nose, forme pyramide la ko jox. Forme pyramide mooy li ñuy wax case carré yi, ngeen ne case néegu ñax, case carré murid, case murid. Forme boobu mu amee ci la sëñ bi tabax yoonu murid. Mooy suuf gi day yaatu, loo gën di jëm ci kaw day gën di sew. Waaye néegu ñax ñun liñ ci xam benn put lay am. Moo tax yoonu murid benn sëriñ la am, mooy Sëriñ Tuubaa. Moom dong mooy sëriñ. Ñi ci des ñëpp nag balgande yi ñooy jëwriñ yi, ay jëwriñ lañ, jëwriñ lañ doo jokkale base bi ak put bi. Moo tax sëñ bi néegu ñax ba ngay gis bu ko kenn sàggane, forme bi am moom la forme yoonu murid am. Fi mu ne yoonu murid base bi yaatu na lool, waaye nag jëwriñ yi dañuy gën di sew. Mbooloo mu nekk am nañ jëwriñ, jëwriñ mu nekk amaat nañ jëwriñ, ñuy def jëwriñ ba mu àgg ci jëwriñ ju mag jot, moom rek moom mooy sëriñ bi, moom la ñuy dellu. Noonu la ko nosoo ba nga xam ne tey bu masaan soxla dara, moom ci boppam du takk fas, du yorub rajo, jëwriñ la koy wax rek mu daal di wàcc. Maanaam lu waa maanaam ndigal li day jóge ci put bi rek topp balgaan di daal di wàcc ci baas bi, ñu daal koy jëfee, lépp daal di so faju. Système boobu système bu efficace la boo xam ne nii ci la sëñ bi tabaxoon yoonu murid. Léegi nag ñu ngi ko commencé di ko ñàkk. Fi mu ne jëwriñ moom daanaka léegi kenn amatu ko, ku nekk da ngaa jël sa bopp daal koy attaché directement ci xalifa bi, nga xam ne mu jalaw jalaw jeeg yëf yëpp loolu ngay li ci ko xalifa. Ku nekk am nga jëwriñ, bu ku nekk yemoon sa jëwriñ rek liggéey bépp day jaar yoon ci benn maanaam jalaw jalaw du am ci kër kilifa yi. Noonu la sëñ bi tabaxoon. Am na ñoo xam ne nii xamuñu woon sax sëñ bi, ñoom seen jëwriñ rek lañ xam. Dañ ci nett ne koo xam ne nii da doon dem ci sëriñam, jël ay addiyam takk ko, romb njaareem, ñu ne ko sëñ bi de mi ngi fi. Mu ne mën nga romb njaareem te nuyuwul sëñ bi, waaye itam addi yi mu takk moom fas ko yóbbee sëriñam moom mënu koo laal te àggul ci sëriñam. Xool xool xam ne mu def, mu ne kon naa wër kër gi ñetti yoon, daal di wër kër gi ñetti yoon, daal dem jàll ci sëriñam jox ko addiyee. Murid njëkk yi noonu lañ meloon. Noonu la sëñ bi nose woon yoon wi, jëwriñ yi amoon wàccuwaay, ñu war leen koo delloo nag. Kër gu nekk am na jëwriñ, jëwriñ dafa nekk ñu war koo delloo doole jooju ngir yëf yi gën a mën a nos, liggéey bi gën a mën a tegu ci yoon. Noonu la sëñ bi nose woon murid yi. Mu nekkoon tam ak société boo xam ne nii Yàlla moom lañ fa doon jaamu, buñ fa jaamu nit, buñ fa jaamu alal, buñ fa jaamu pouvoir, te teg ko ci nag sariya bu leer nañ ak xaqiiqatam bu set wicc. Noonu tam dañ koy gis ci ni sëñ bi tabaxoon mag ñi. Mag ñi kenn rëyu doon seen kanam, loo ak poste boo mën di yore, boo taxawee seen kanam gisuñu la, sëñ bi rek lañ gis. Moo tax ñu daan jàkkaarloog buur yi di leen wax li leen di wax, jàkkaarloog tubaab yi mën leen wax li leen di wax, ñu am benn lu ñu tiit ci ñoom. Loola mooy ne sëñ bi defoon na ci ñoom ne ñoom Yàlla dong mooy ki màgg, Yàlla dong mooy ki rëy. Keneen ku mën nag lu mu rëy rëy rek ak lu mu kawe kawe, nit rek lay mën a doon. Bu ko defee nga mën a jëflante ak moom ci cadre doomu aadama. Loolu day gis ne sëñ bi dañ ko seetlu ci ne sëñ bi tabaxoon njaboot bu njëkk gi. Gis nañ ne tam tabaxoon na ko ci dimbalante ak mottalante, jàppalante. Murit seen boole mooy jàppalante ak dimbalante. Sëñ bi wax na ne bi muy tabax Jumaay Tuubaa, bi mu laajee 28 ba pare, bi mu dajalee mboolem, dañ leen dama leen am lu ngeen bëgg a leeral. Li tax ma def li ma bëgg ëllëgee bu ngeen soxlaat, lu ngeen mën a soxlaat ci àdduna bi, ngeen jaar fii ba fajtal ko. Bu ngeen ko defee lépp dana jag, dana jag. Waaye nag bu ngeen ko defee, ku leen wërta sañal dana leen sañal, ndax ku leen wërta mënal dana leen mënal, ku la mënal sañal. Mooy nag ki lay sañal Yàlla na fekk mu doon ki la war a sañal. Kon solidarité boobu sëñ bi defoon ci yoon wi, moom it defe naa ne bu ñu ko doon doxal doo gis benn murid bu tumuranke. Kon benn murid tumuranke, ndax nekk ci alal moom suñu loxo moom xaju ci soxla murid yi. Xanaa kay kon léegi leneen moo xew, waaye alal ji barke beeg yëf yi ne ci loxoy yoonu murid moo ëpp soxla murid yi.
Kon bu am murit tuumuraanke rek, am na moroom murit mu defut la mu war a def. Kon côté solidarité boobu sëñ bi defoon moo taxoon mu mbooloo mu nekk benn, di yëkkateendoo, di tegandoo, ni ñu koy faral di waxe. Mu doon société boo xam ne dañu gëmoon production. Sëñ bi li ko wutaleeg yeneen mu tasawuf yi mooy ña ko jiitu woon te sooboon ngirum tasawuf, ñëpp ci ñoom ci sarax lañ daan dund. Maanaam dañ daan lekk ba desal jox leen, sol ba mbapp nga jox leen, loolu ci lañ daan dund. Mooy ñoom daan ahlu sufa. Mais am ku leen mos a romb ci mag ñi ne leen ñii ñoom ñaay ñoom ñi dañoo ñooy ñi nga xam ne nii nee nañ daal ñoom jaamu Yàlla rek lañ def ni seen liggéey. Mu ne waa ñii ku leen di dundal? Ñu ne ko ñun ñoo leen di dundal. Mu ne kon di yéen ñëpp lañ gën. Kon nit dafa war a sukkandiku ci boppam ngir dundal boppam. Sëñ bi loolu teel na ko jàngal mag ñi, yar leen ci. Dañ daan gis koo xam ne nii day naafila ñaari rakka alxuraan ci, maanaam alxuraan jëpp def ko ñaari rakka ci guddi gi, te bu xëyee dem tool man la ci tool yi. Gis ki naafila 100 rakka te bu xëyee dem tool man la ci tool yi. Gis koo xam ne bu ngeen demee ci wàllu jaamu Yàlla moo la ci man fuuf, te bu ngeen demee ci tool yi man la ci fuuf. Maanaam société boobu la sëñ bi tabaxoon. Tabaxutoon société damay toog, damay toog muy dox. Loolu moom leeral na fi ñëw. Waaye sëñ bi li doxoon mooy mag moo xam ne dafay jaamu Yàlla di liggéey. Gëm ñoom tam ñoo autosuffisance, mooy ñu fexe ba suñuy soxla ñu koy fajal suñu bopp, lépp luñ soxla ñu koy mën a defal suñu bopp suñu biir. Loolu defe naa ne lu mat a xalaat. Kon bu ñu bëggoon tënk melokaan yëpp, mën nañ koy gis ci société idéal bi nga xam ne ni sëñ bi tabaxoon na. Kon nag lii mooy li ñu jàngat Matlabul Fawzayni, Xuqal Bukaa ak yeneen yi nga xam ne nii mën nañ cee dellu. Kon sëñ bi nii la ko tabaxoon, théoriquement la ko tabaxoon nii ba noppi nag jëmmal ko ci mag ñooñu, bàyyi fi yeneen mag yoo xam jëmmal nañ ko diir, ku mel ni Cheikh Amadou Fadil mi ñu fàttali ko ak mbokkam mu baax mi suñu roqi bis ak ñi meloon na ñoom jëmmaloon nañ doxalin mu mel noonu. Waaye nag waxoon nañ léegi ne société idéale ci dégg ni moom neewaa na muy réalisé wu ci kaw suuf complètement, waaye daal mooy nattukaay bi nga xam ne nii lu nu ko gën a jege mu gën a baax, donte àgg ci moom dana jafe lool lool. Mag ñi sëñ bi nekkaloon nag jege woon nañ ko lool lool, donte mënuñu wax ne àggoon nañ ci, waaye jege woon nañ ko lool lool. Moo tax ñun fu mu toll nag dañuy soxlawoo principe yooyu sëñ bi tabaxoon société boobu, ñu koy fàttali nit ñi, di ko beesalaat, di leen xamalaat fi sëñ bi jaaroon ba tabax mbooloo moomee, ngir ñun ñi ci toll itam wala boobu ñi ci toll man cee jaar ngir tabaxaat askan wu mel noonu. Defe naa ne loolu moo doon jubluwaay bi ci exposé bi nga xam ne nii moom la ñuy def. Xëy na kon fi ñu wàccee suñu kàddu daal mooy ñu xàmmee ñetti mbir: nanu xàmmee li war a nekk, nanu xàmmee li mën a nekk ak li nekk. Ñett yooyu nañ koy xàmmee. Moo ngi jégalu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëriñ Fadilou Bousso, waxtaan yi am na solo lool. Ñu ngi ko leerale, yaakaar naa du aajowoo ñu ki toftal yeneen kàddu, ndax li nga wax rek, yoonu murid moom képp kuy wër ñu war a roy ci wàllu maanaam société, ku xool seen doxalin rek di ko ci xam bu baax a baax. Kon mbokk yi, ñu fàttali ne sëriñ bi tënk na lépp. Kon dañuy delloo ñëpp rek, ku bëgg a xam dëgg-dëgg lan mooy société bu am solo ci Touba, na delluwaat ci ñaari xasida yi nga xam ne moom la junj, muy Xuqal Bukaaw ak Matlabul Fawzayni, ndax dégg na ci ne kat ñaari xasida yooyu téye ko di jàng rek amul solo, waaye ci am solo mooy nga koy jàng ba pare nga xam li ci sëñ bi wax. Kon ñu ngi jéggalu baax a baax, di sant suñu fal, di sant bu baax a baax, di sant ñëpp. Wa nasalullaha an yaj'alna min lazina yastami'una qawla fa yattabi'una ahsanahu. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Fallou Bousso Hassan ci waxtaan wu am solo wi, waxtaan wu kawe njort wi nga xam ne ñëpp mën nañ cee jariñu, kilifa mën na cee jariñu, ku yilif mën na cee jariñu. Waaye jërëjëf sëñ Baara ci modération bu am solo bi nga xam ne modéré nga ko jataay wi. Kon dañuy daal di jàll rek ci li nga xam ne moom moo des ci waxtaan wi. Ñu fàttali ne sëriñ Cheikh mu sëriñ Abdul Karim mi ngi ci jataay bi, sëriñ Baye Ndam Fall mi ngi ci jataay bi, waaye sëriñ Saliou mu sëriñ Modou Bousso Dieng mi ngi ci jataay bi ak yeneen kilifa. Li may wax léegi délégation bi boobu dama leen gisutoon. Kon dañuy daal di jox sëriñ Sam Bousso moom sëñ Abdul Wadud mu andi xasida koo xam ne da koy dalale sunu gan yu tedd yi. Kon sëriñ Sam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وخديمه ومن والاه.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi sant bu baax a baax suñu kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew, di leen nuyu te di leen tatagal, di sant bu baax it sëñ Fallou ci waxtaan lu am solo wi. Xam naa duñ guddal, dañuy jéem a jàng xasida gu gàtt rek koo xam ne xam naa ci 10 bayit rek lay toll. Dañ koo jéemoon rek ngir dalal ci suñ kilifa yi nga xam ne ñoo ñu fekk si woon. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi dhil ifdaali wal karami, thumma alsalaatu ala almifdaali dhil xikami. Alhamdulillahi dhil ifdaali wal karami, thumma alsalaatu ala almifdaali dhil xikami, Muhammadin xayri xalqillahi sayyidihim wal aali wassaxbi ulil fadli wannicami. Rida ilaahi ala alabdi alxadiimi wa man saaru ala nahjihi alhaadi lidil qidami. Yaa aala faadila, ahlan fi rixaabikum, naxnu duyuufu wa antum maalikul utumi. Nawwartum addaara tanwiiran yusaaxibuhu tiskaabu xayrin wa mayrin gayri munfasimi. Idaa xalaltum diyaaran xalla kalmatari, juudun wa gunmun wa nuurun kaashiful gumami. Axladtum alyawma wuddan kaana daa watadin bayna alxalifati wabni alxaali dil xidami. Huwa ibnu xaalin lahu aydan wa ammatihi, wa in cakasta falam tuxti walam tahimi. Adaama rabbi lana xabla alwisaali abad, wa daama faadilu xibba alcurbi walcajami. Salaatu rabbi maca tasliimi fi abadin ala almufaddali bil aayaati walxikami. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Sëriñ Sam ci xasida gu rafet gu am solo googu nga xam ne moom nga dalalee sunu gan yu tedd yi nga xam ne ñoo bàyyi ko kër Cheikh Mouhamadoul Fadel, ñëw ci seen këru bopp gi, kër Sëriñ Mor Roqiya Bousso. Xam naa dañuy jox Sëriñ Ousmane moom Sëriñ Mahmoudan Bousso mu andil ñu nag diggante Sëriñ Mor Roqiya Bousso ak Cheikh Mouhamadoul Fadel. Kon Sëriñ Ousmane, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen suñu mbokk yu tedd yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi suñu kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo toog fi suñu kanam, di ñaan suñu borom yokk leen ak wér, defal leen fajuk aajo, defal ko mbooleem njaboot gi topp ci seen ginnaaw yépp. Di am mbégte bu baax nag ci jotaay bi nga xam ne moom la suñu mbokk yu baax yi jagleel Sëriñ Mor Roqiya Bousso, muy loo xam ne xëy na du lenn lu dul ngir dundal li doxoon ci diggante maam ya. Loolu nag rafet na njort bu wér ne ña tax ñu di ko def seen xol sedd na ci. Kon ñi ngi ñaan suñu borom defal ñu ci fajuk xaajo, te itam defal ñu ndimbal ba nga xam ne mboolem li suñu maam yi bëggoon ci ñun ñu sàmm ko te yeggale ko foo xam ne moo doonoon lañ mébétoon. Mu mel ne li ñu sàkku ci ñun mooy ñu wax ci diggante Sëriñ Mor Roqiya Bousso ak Cheikh Ahmadul Fadil.
Xëy na yomb na, jafe na, yomb na ndax Yàlla dogal na suñu waajur yi nga xam ne ñoo dox suñu diggante ak seen Mor Rokhaya Bousso, bu doon waxtaan buy booy ci ay nopp, ñu ne booy na ci suñuy nopp, ndax noote woon nañ lool di ñu wax Sëriñ Mor Rokhaya digganteem ak Sëriñ Touba, digganteem ak mbokk yu baax yooyu nga xam ne, mbokkam yu baax yooyu nga xam ne kenn jiitoo ci Cheikh Amadou Fadel. Te am nañ tawfeex de ca loolu ñu daan wax ñu di ko dégg, am na lu ñu ci jàpp ba léegi. Kon mën naa bañ a jafe, te ñi ëpp ci ñoom fekk nañ ci lu baree baree bari. Bu ma jëlee rek ku mel ne suñu waajur Sëriñ Mahamadoul Bousso, bi fi Sëriñ Mor Rokhaya di bàyyi ko, booba li ko manqué 40 xam naa bariwut, xëy na ñaar mbaa ñett lay doon. Bi fi Sëriñ Fall di bàyyi ko, 40am tegal na ñaar mbaa ñett. Loolu liñ ci jublu mooy kon fekk nañ ci ñoom lu ñu war a xamee dara ci ñoom. Léegi nag bu ñuy wax seen diggante ñoom ñaar, muy diggante Sëriñ Fallu ak Sëriñ Mor Rokhaya Bousso, xëy na mën nañ koo xaaj ci ñeenti xaaj. Xaaj bu njëkk bi mooy diggante maanaam jaxasoo goo xam ne jaxasoog mbokkoo, bu ñaareel bi mooy jaxasoog jàngandoo, bu ñetteel bi mooy jaxasoog pas-pas, bu ñeenteel bi mooy jaxasoog diggante nit ak xaritam bu mu jaxasoo lool. Bu ñu nee jaxasoog mbokkoo, daanaka ñoo bokk lépp, ndax Cheikh Amadou Fadel bu ñu nee man na ma, maanaam li jiitu loolu mooy kenn ku ne ci ñoom ñaar doomi bàjjan nga ci sa morom, di doomi nijaay ci sa morom. Sëriñ Fàllu, Cheikhul Khadim mooy waajuram. Cheikhul Khadim mook Soxna Rokhaya Mbàkke mi waajuru Sëriñ Mor Rokhaya ñoo bokk waajur bu góor. Kon foofu Sëriñ Fàllu day doomi nijaay ci Sëriñ Mor Rokhaya, Sëriñ Mor Rokhaya di doomi bàjjanam. Nga jël Soxna Xawa Bousso mi nga xam ne mooy waajuru Sëriñ Fàllu, bokk ak Sëriñ Cheikhu mi waajuru Sëriñ Mor Rokhaya, ñu bokk benn baay. Kon foofu Sëriñ Mor Rokhaya day doomi nijaay Sëriñ Fallu, Sëriñ Fallu foofu di doomi bàjjanam. Kon ñoom dañoo jaxasoo ci fànn gépp ci ak bokk. Bu dee ci ak jàngandoo, xam ngeen ne Sëriñ Mor Rokhaya bi mu tollee ci war a dal jàng, Sëriñ Bousso moo ko dalal. Bi mu ko dalalee, daanaka ci jamono yooyu ci la ko jox Sëriñ Touba. Lii tegtal bi mooy wax nañ ne bi Sëriñ Seexu dikkee di ko jébbal, daf ko laaj ne ko ndax dal na jàng. Ci xam gi ñu xam Sëriñ Touba ak fi ñu tolloon ci moom ak war ma ju ñu ko joxoon, mu ne ko yow day Mbàkkee ko dalalagut dalut, di wundu ne bu daloon itam sag dal duñu ko weccee ak geneen dal. Kon loolu li ñu ci déggee mooy ci jamono yi ku toll ci dal jàng la ñëw Sëriñ Touba. Waxtu woowu nag moo ko Sëriñ Fàllu, te loolu mi ngi amee woon fii ci Daaru Xuddoos, fi ñuy tuddee Daaru Rahman léegi, muy kër Sëriñ Souhaïbou. Foofu la ko Sëriñ Seexu jébbale woon Sëriñ Touba. Foofu nag moo ko Sëriñ Fàllu nekkandoo nañ fa as ndiir. Ginnaaw bi sëriñ bi yóbbu leen Ndaam Daarul Alimul Xabir ci Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo, ñu jàngee fa alxuraan, xëy na at yi tolloowut lool. Ginnaaw ba ñu fa jógee ci ndigalu Sëriñ Touba, ñu dem Daarul Mannaan ci Maam Cerno. Foofu la ñu jàngee xam-xam. Jamono yëpp itam lu ci ne ñoo fay bokk nekk. Man na ñoo jiitoonte, waaye waxtu wu ci ne ñoo fay bokk di nekk. Kon teel nañoo taxoo lool, bokk jamono jàng, bokk béréb yu ñu doon jàngee. Ginnaaw bi nga xamee ne sëriñ bi jóge na ci géej gi 1902, bi nga xamee ne Sëriñ Tuubaa wóolu na Maam Cerno, bi muy dem mbooloo mi mu àndaloon, Sëriñ Mor Rokhaya ci la bokkoon. Bi mu dikkee, Sëriñ Tuubaa Sàkku ci moom mu bàyyi fi sëriñ Mor Roqaya. Ginnaaw loolu bi sëriñ bi dem gànnaar yóbbaale ko, yóbbaale njaboot gépp, ñu ëppoon ci njaboot ak njabootam ña tolloon ci mën a tukki ci jamono yooyu, te ñooñu kenn jiitoo ci sëriñ Fallu. Jamono boobu itam ñoo fa bokkoon nekk, taxoo woon lool, ba daanañu wax ne daanañ leen tuddee moom sëriñ Fallu, moom Cheikh Mor Moustapha, sëriñ Fallu, sëriñ Mor Roqaya, daanañ leen woowee ñetti seexi sëriñ Touba yi, ngir jaxasoo gu ñu jaxasoo woon ba foo gis kenn ka gis fa ña ca des. Loolu itam ñi ngi koy nettali, ndax xam ngeen ne sëriñ bi ginnaaw pas-pas gi dafa jàppee woon sëriñ Mor Roqaya ni kenn ci njabootam. Gis nañu ba tàyyi ay mbindam, te mbind yi mi ngi ci kër gi, njaboot gaa ngi ko amee. Sëriñ Touba di ko bind ay bataaxal yoo xam ne du jaar ci turam, waaye yaa bunayya la koy woowee. Loolu di feeñ ci jëflante bi doxoon ci diggante sëriñ Mor Roqaya ak njabootam ku baax googu. Diirub sëriñ bi nekk gànnaar, ñoom ñooñu ñoo fa bokk nekk, jaxasoo bay benn. Bi sëriñ bi demee Ceyeen yóbbaale leen, boobu itam ñoo fa bokk nekk. Foofu nag ci lañuy duggee ci seen jaxasoog wàllu pas-pas. Ñoom la sëriñ bi yarandoo, ñoom la tarbiyaandoo, ñoom la tarqiyaandoo. Ba dégg ngeen nettali bu siiw boobu sëriñ nga xam ne sëriñ Fall moo ko nettali, di nettali keroog ba ñuy yeesal seen pas-pas. Loolu itam gis nga ne ñoom la ko sëriñ bi boole woon. Loolu nag di tekki seenu jaxasoo ak seenu bennoo ak benn lu gu leen sëriñ bi bennale woon. Bi loolu lépp wooyee ba sëriñ bi ñëw njaareem, bi mu leen di yabalaat Tuuba, ñoom la yabalandoo woon. Kenn ku ci ne mu defal la fi béréb nga nekk fa di fa jaamu yàlla booleeg liggéey. At mu ne loo bay yóbbul sëriñ bi, booleeg alxuraan diñ daan bind di ko yóbbul sëriñ bi. Kon ñoom bu ñu waxtaanloo ci Cheikh Ahmadul Fadal ak sëriñ Mor Roqaya, mën nañoo wax ne ginnaaw bu lépp weesoo ci ak jaxasoo duñu woon ñaar waaye benn lañu woon. Gis ngeen sëriñ dégg nañ ba tàyyi ci mag ñi ñuy wax ne sëriñ bi Cheikh Ahmadul Fadal bëgg gum bëggoon sëriñ Mor Roqaya ak taxaw gu mu taxawoon ak moom tax na ba bu ngeen gisee kër Sëriñ Fallu, kër Sëriñ Mor Roqaya gi nekk ci wetu kër Sëriñ Fallu gi te suñu bàjjen soxna Maam da ba dëkk fa tey, Sëriñ Fallu moo ko wutaloon, moo ko wutaloon ngir bëgg ñu jege, ndax gis na ne bëggul mu sori ko, li ñuy jotaayoo bari na, mu yërëm ko ci bàggante bi, tax mu fàggul ko béréb ci peggu këram ngir gën a bëgg a taxaw ak moom. Dégg ngeen nettali boobu nga xam ne sëñ Bàcci Mbàkke moo koy nettali, defe naa mooy xalifab sëriñ waaw. Band yi mi ngi ci internet bi, di wax ne moom la sëriñ Fallou daan yónni, bu xëyee da koy yónni ne ko demal wala ma sëñ Mor Roqaya, bu dikkee ñooy bokk jëfandiku, bu yor yi bu bëccëgee mu woo mu moom lay yónni, naka noonu bu guddee te moom lay yónni. Loolu lépp di tekki jaxasoo guñ jaxasoo woon ak nekk guñ nekkoon benn, ak bëgg gu sëñ Fallou bëggoon ak bëgg gu ko sëñ Mor Roqaya bëggoon. Loolu nag ñu ngi ñaan li nga xam ne moom la njaboot gi namm, moom la njaboot gi namm dundal ba tax ñu amal bis yu mel nii. Ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu ci li kawe njortu. Xëy na wax ji dañoo xaw a bett moo tax ba mënuñu koo xóotal, mënuñ ko yeggale li ñu bëgg mel, waaye daal ñu xam ne njaboot gi bëgg nañu lool ci jotaay bi, di ñaan suñu borom defal ñu ci fajuk xaaju, defal ñu itam ñu am ci bëggug suñu maam yi nga xam ne ñoo tax ñu amal jotaay bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Ousmane ci kàddu gu am solo gi diggante sëñ Mor Roqaya ak sëriñ Fallou. Yaakaar naa doy na ci sëkk xalifaam bi toog di sëriñ Fallou Bousso. Loolu moom misaal la moo xam ne mu ñu mën a teg loxo la, waaye doy na ci itam nag ànd gi mu ànd liggéey bi, ñoom ñaar ñoo ànd liggéey bépp bu liggéey bi mat.
Ñoo jàngandoo, ñoo àndandoo, waaye liggéeyu jumaa ji bi mu matee ci la sëñ ma Roqiya dellu ci boroomam. Sëñ Fall daa waxoon ne nijaayam lay yëgali ne matuk jumaa ji moom la yët caabi ji. Yaakaar naa loolu doy na sëkk ci seen diggante ñoom ñaar, waaye doy na ci sëkk itam nag sëñ Abdul Karim mi nga xam ne doomu sëñ ma Roqiya Buso la, te sëñ Fallou jëloon ko yóbbu ko Touba Bogo. Ba tey jii sëñ Fallou Bousso mii mi ngi may wax léegi ne ma na nga jot li sama cant ci njabootu Cheikh Mamadou Fadal, ndax bi fa waajuram nekkee ba jógee fa, sëñ Modou Bousso Dieng jël ko yóbbu ko fa mu nekk fa, ñoom cër ba mu fa war a am lépp jox nañ ko ko, ndax sëñ Modou da ko waxoon ne demal yoral ma diine ji ak lislaam ji, doxal ma sama diggante ak taalibe yi. Bi Alaaji Mamadou Amine Baara ñëwee loolu la feddali, bi sëriñ Abo ñëwee loolu la feddali, ba tey jii mooy imaamu Touba Bogo. Jàpp naa ne loolu jar na feeñal bu baax ci jotaay bi. Kon xam naa dañuy daal di woo sëriñ Xaadim moom sëriñ Abdul Fatah, bu ko defee mu daal di yëkkati. Waaw sëñ, ginnaaw bu avant muy ñëw, sëñ Fàllu moom sëñ Ahmadou Rafaay mooy ñëw nag tontu sëriñ Saam ci ak xasida goo xam ne moom da koo def ngir taaral jataay bi ak itam wane mbégte mi nga xam ne am nañ ko ci dikk gi ñu dikk fekk si seeni bokk di seen lépp. Kon sëñ Fallou da ngay ñëw, sëñ Xaadim mën ngaa ñëwaale incha allah bu sëñ Fallou daaneelee moom itam mu yëkkati kàddu délégation bi. Bu noppee sëñ Murtada Bousso dina ñëw ci kàddu sëriñ bi muy sëñ Fallou moom sëriñ ma Roqiya. Sëñ Ahmadou Rafaay yi nag moom mooy tëj jataay bi, bu ko defee ñaanal mbooloo mi. Sëñ Xaadim ko mën ngaa jege si sëñ Fallou, bismillah.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. Sëñ Sam baxru basit la jël mimiya ma jëm ko ci toppandoo itam. Jinaa bikum dayfakum xultum lana marhaban xulnaa lakum jërëjëf tarxibukum karamu. Jinaa bikum dayfakum xultum lana marhaban xulnaa lakum jërëjëf tarxibukum karamu. Yaa ahla cheyqi wa yaa ahla almbusuubi wa yaa ahla alfadilati ahla almajdi man karumu. Ahla almahabati yaa ahla aluxuwati yaa ahla alshahaadati inda alcheyqi walqadamu. Ahlu alfadili ataw bima lahum barazat min nuxbatin kusibat xaasan bikum lakumu. Ahlul fadili ataw bima lahum barazat min nuxbatin kusibat xaasan bikum lakumu. Xuluubuna nuwirat falfamu yascubuhu annutqa walficlu lam yablughu taqyiimu. Balligh wa baaligh fa baaligh fi kabirihim sagiiruhum tiflatun fi lxawli lal qiyamu. La garwa fi usratin saliluhum mudarun saliluhum xuluqun ma qattaha qalamu. Allahu akbaru man qad shaahu amalan ma saana falahu ma qattaha alqalamu. Alhamdulillahi rabbil aalamiina ala fadli aluxuwati wal ixwaani du himamu. Sëñ Saam de bett na ma, sëñ Saam de tey jam na ma, jam-jam bi daa sori sax ne kon ñu laaj kii ku mu.
Macha allah, jërëjëf. Laa xarwa sa maam Cheikh Mamadou Fadal ko masa tagg ak xasida day wëlbati kayit wa rek tontu la ci baxu bi ak xaafiya bi ak wasni bi lépp. Kon nag tubarkàlla, yàlla na suñu borom defal cat Cheikh Mamadou Fadal, Cheikh Abdou Rafaay, sëñ Xaadim, sëñ Abdou Fatah. Kon moom mooy ñëw nag wax ci turu délégation bi nga xam ne ñoo jógee kër Cheikh Mamadou Fadal. Sëñ Xaadim, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk yi fi teew, ñoo ngi leen di nuyu ci turu suñu kilifa yi fi ñi ñu àndal, muy Cheikh Amadou Rafa yi ak Sëriñ Ahmadou Badawi yi nga xam te ne bii moo jiite liggéey bi, di jël nuyoo yu set, yu sell, yu kawe, yu mag yu ñu tibb ci suñu xol, tegu ci loxol Cheikh Mamadou Fadel moom Sëriñ Mor Roqee, mu jàllaleel ñu ko ci loxol Sëriñ Dan Bousso ak mbooleem ñi mu bokkal kër sëñ Mor Roqee. Di siyaare bokk yi fi teew yépp, di leen yëgal ne bi ñuy ñëw délégation Ahfad Cheikh Modou Fadel bi naaw bu ñu ànd ak seen i waajur ba egsi, ñi ngi ànd ak waa kër sëriñ Afee Ñang, ñi nga xam ne ñoo bokk soxna Awa Bousso, ñi ngi ànd ak waa kër soxna Mariama Kunta, ñi nga xam ne ñoo bokk soxna Awa Bousso, waaye ñi ngi ànd ak waa kër sëriñ Ibrahima Bousso ak waa kër sëriñ Afiya Bousso, ñi nga xam te ne bii ñoo bokk soxna, ñoo bokk ak sëriñ Cheikh Seexu mi nga xam te ne bii mooy waajuru sëriñ Mor Roqee, nga xam ne dara génnuñu ci, dara génnu sët ak sët Cheikh Modou Fadal, ndax ñi fi fekk si ñoom ñoo àndoon jógee ko sëñ Fallu ñëw, waaye ñi ñëwit ñoo nekkoon fii di waajal délégation bi nga xam te ne ñooy teertu ñu jóge woon ko Cheikh Modou Fadal. Di nuyu sëriñ Abdou Lahad Jaxate ak mbooleem kilifa yi nekk ak sëti sëñ Mor Roqee Bousso ak sëñ Abdou Karim ak mbooleem koo xam te ne bi mi ngi aju ci sëriñ Cheikh ak noo ci ajoo. Di siyaare suñu bàjjan yi nga xam te ne waa kër sëñ Mor Roqee la ak mbooleem soxna yi nga xam te ne bi ñoo ànd liggéey bi. Di leen yëgal nañ ci sëti Cheikh Modou Fadal yi suñu njiit, suñu kilifa sëriñ Cheikh mi ngi ni toog, ak sëriñ Baye Ndam Fall ak sëriñ Saliou moom Cheikh Modou Moustapha Fadil ak sëriñ Moustapha moom Cheikh Modou Basir ak seeni rak góor ak jigéen, soxna yaa nga nee toog. Ñu leen di feeñal suñu mbégte mu rëy, mbégte moo xam te ne day delluwaat ci ñàkk xam Serigne Touba, waaye day delluwaat ci jéem a xam Serigne Touba. Ndax jotaay bii boo xoolee li ñu nett ci Cheikh Mor Roqee Bousso boo ànd koog Cheikh Modou Moustapha ak Cheikh Modou Fadal, néewaanal jotaay yu baree bari yoo xam te ne bii ñii fi nekk kenn fekk nañ ko. Xam naa bu ñu ko doon seet ñu ko fekkee ñu néew néew lay doon, waaye lan lañ def ci xoli seen njaboot, lañ def ci xoli seeni sët ba ñoom ñu xam ne Cheikh Modou Fadal, Cheikh Mor Roqee benn lañ. Ba tax ne suñuy kilifa ci waajtaayu màggalu Kazu Rajab gi ren bi ñuy waxtaan, bi ñu tuddee Cheikh Mor Roqee, ñëpp ne daana rafet waaye gën naa rafet. Kon loolu rëy rëy la ci ñun ñi nga xamante ne bi ñoo tànn ci ndigalu suñuy kilifa Cheikh Mor Roqee. Waaye gis nañ ne yéen ñi nga xamante ne bi tànn nañ ngir jël bis bi andi ko Cheikh Mor Roqee, yëfi rëy na lool ci yéen ba kawe njortu ci ñu ko gisee. Kon ñu leen di xamal ne lañu daan wax rek la ñuy wax. Sëñ Cheikh Cheikh Abdou Karim ma nga ne Baye Ndam Fall ngi nekk sëriñ Saalix en fait Cheikh Modou Fadal ñu ngi leen di gën a tàllal loxo ci lépp loo xamante ne bii waa ga Cheikh Mor Roqee ña nga ci lu ngeen lépp loo xamante ne bii yéen a nga ci, ne leen wóor na ñun buñ ko yëgee kenn duñu ci jiitu, kenn duñu ci mujj. Ndax lépp loo xamante ne bii sëñ Cheikh Modou Fadal bëggoon na ko ci defar ak bokk rek, rogalaat na wàcc ci njabootam gi muy Cheikh Abul Baraka, yàlla na fi yàgg te wér, ak Cheikh Modou Basir mi nga xamante ne mooy jëwrinam, ak Cheikh Abdou Fatah mi yor kàddoom, ak Cheikh Modou Mourtala mi nga xam ne moo jiitu, sëñ Ahmadou ak Cheikh Modou Rafaay mi topp seen ginnaaw. Tàllal nañ ñëpp loxo. Bu dee ak taalibe gën nañoo suufee ñëpp, ndax Cheikh Modou Fadal fi ñu lu doon dara lu dul ak taalibe. Ñun lépp lu ngeen gis ci ñun loo xamante ne bi nuru na lu dul loolu rek, ne la wóor ne loolu taxut ci ñun. Xam naa dañoo maanaam nekkut ci ñun, dañoo dem ba dañoo dox ba mu dab ñu rek, waaye lu dul ak taalibe bëgguñu ko doon. Lenn lu dul ak taalibe bëgguñu caa nekk, bëgguñoo rëy, bëgguñoo xëccoo, bëgguñoo muuroo, bëgguñoo rawante. Dañoo fas yéene doon ab taalibe rek, ndax ci ak taalibe ci la lépp nekk. Cheikh Modou Fadal li ko nit ñi bëgg bëgg bëgg, gannaaw bu liggéey Sëriñ Tuubaa bu am ngërëmam, woyof ak yaatu ak yaatal moo waral mu toll fii mu toll. Te gisoon nañ ni mu defoon Cheikh Mor Roqee. Bëgg dem rek maa ngi gis benn photo boo xam ne ñoom ñaar ñu ngi bokk taxaw yor gooñu gerte, nga xam ne dafa bari loo xam te ne bi mi ngi koy tegtal ci ñu gën a góorgóorlu, comme ni ko Sëñ Fallu bu sa waxee léegi. Yàlla na ko suñ borom dolli xam-xam bi mook Cheikh Sëriñ Bara Fall di suñu rakk di suñu xarit. Waaye Cheikh Mourtada noo ngi nii daal, Cheikh suñu Cheikh a nga ne bàyyi naa am Fall ngi nii. Lépp loo xamante ne bii ab murit dana ko jàppalee moroomu muritam, na ngeen fexe ba ñu yëg ko, ndax fas ñu leen doon lenn lu dul ay taalibe. Ndax Cheikh Modou Fadal kat di Cheikh Abdou Fatah di faral di wax rek, Sëñ Fallu képp koo xam ne ñu ngi koy tudd di ko tudd nga gis ci moom leneen, nee na na dem seeti soxna sa ko jur, waaye du la daray Sëñ Fallu, ndax Sëñ Fallu ren rek mooy nekk ci moom, moo di taalibe. Te lii ñu def Yàlla lañ ko seereel, suñu xol lañ tibbee jëf ji pour andi ko kër Cheikh Mor Roqee Bousso ngi àndandoo def jotaay bii, ànd kook suñu bokk bopp yi nga xam ne ñoo ko bokk, tàmbalee ko sëñ Mbàkke Bousso ak sëñ Ibrahima Bousso ak sëñ Afiya Bousso ak sëñ Afe Ñang ak sëñ Soxna Mariama Kunta ak mboolem ñoo nga xam ne ñoom lañ ko seqal. Mbégteem suñuy kilifa rek la ñuy feeñal, muy wàcc di wàcc ba egg ci seen sëy sët, di wàcc di wàcc ba egg ci man mi nga xamante ne bi maay jaamu sëti Cheikh Modou Fadal yi, ngir ma jàllale seen kàddu. Lu ci dëng nag ci man la, waaye ñoom lu gënoon a rafet waajaloon na ko ngir bëgg ma jàllale leen ko. Lii yàlla na yàgg te yàlla na gën a yàgg, te ku fi teew yàlla na la suñ borom dolli ay xéewal ci barkeb rajab gi ñu tolloo ak barkeb Kazu Rajab.
Ak barkeb ki ñuy wooteel Kazu Rajab ak ki tax ñu def jotaay bi, Cheikh Mor Rokhaya Bousso. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Xaadim, kàddu yi jot na sëkk. Mbat nga ndaw ñu la yónni woon, liñ la jot li loo jot li nga ko ba tabarkàlla. Xam naa kon sëñ Murtada moom mooy ñëw jël kàddu ci turu sëriñ Fàllu Bousso moom sëriñ Mor Roqiya, di xalifa sëriñ Mor Roqiya. Ko defee bu noppee ñu jox sëñ Ahmadu Rafaa'i mu yëkkati kàddu kilifa gi, kàddu sëñ Ebo. Bu ko defee ñu daal di doog a yëkkati jotaay bi. Sëñ Murtada, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, ñi ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di yëkkati suñu kàddu ci turu suñu kilifa di suñu wayjur, muy a Cheikh Mouhamadunil Fadal mi nga xam ne moom la Yàlla def tey mu wuutu sëriñ Mor Rokhaya Bousso, mook rakkam sëriñ Yuusufa ak suñu bàjjan yi nga xam ne ñoom la bokkal sëriñ Mor Rokhaya Bousso. Kaddu googu sëriñ Fàllilu di yëkkati itam mooy kaddu mbooleem njabootu sëriñ Mor Rokhaya Bousso, mbooleem ñi nga xam ne ñoom la jaboote te sëriñ Alaaji Fàllilu Bousso nekk ca bopp ba, ak sëriñ Mahmoudan ak seen rakk yépp. Di yëkkati nuyoo bu sell, nuyoo bu tedd, nuyoo bu màgg buñ tibbee ci suñu xol, jëmee ko ci njabootu ak Cheikh Mouhamadul Fadal, di ko teg ci loxo yi Cheikh Mouhamadul Rafaahi mi nga xam ne mi ngi ci jataay bi, ak sëriñ Ahmadou Badawi. Di ñaan itam nuyoo boobu ñu tegal ji ko ci loxo yi sëriñ Abul Baraka mi nga xam ne mooy jëwriñu Cheikh Mouhamadul Fadal tey, di ko ñaanal moom itam suñu borom may ko fan wu gudd lool te may ko wér, ba yéene ji nga xam ne am na ko ci liggéeyal Sëriñ Touba, am ko ci liggéeyal Cheikh Mouhamadul Fadal, suñu borom kàttanal ko ba mu àggale ko fa mu ko bëgg a àggale te mu ànd ko njaboot gi yépp. Di wax ne Sëriñ Falilu Bousso nee na ñu ngi leen di sant, sant koo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ci acte bu am solo bii nga xamante ne bi def ngeen ko, muy njabootu Cheikh Mahamadul Fadal ñoo ñëw tey ci seen biir kër, ñëw ci kër Sëriñ Mor Rokhaya Bousso. Te ku xam Sëriñ Mor Rokhaya Bousso xam diggam ak Sëriñ Mahamadul Fadal. Kon bu fekkee dañoo nekk ci waajtaayu màggalu Kazu Rajab, ñu fas yéene tàmbali liggéey boobu yi, ñëw tàmbalee ko ci biir kër Sëriñ Mor Rokhaya Bousso. Sëriñ Alaaji Fadulu nee na mi ngi sant ci bu baax a baax Yàlla, di sant Sëriñ Touba, di sant Sëriñ Mor Rokhaya, waaye di sant mboolem njaboot Cheikh Mahamadul Fadal, ndax lii mooy li nga xamante ne bii moo war ci diggante ñaari kër yooyu yi. Ndax ñi ma jiitu léegi wax nañ ko, Sëriñ Fallu ak Sëriñ Mor Rokhaya li leen Yàlla boole dafa bëri. Yàlla dogal na kenn génnu ci sa morom ci fenn, ndax ni ko mbokk bi waxee léegi rek, soxna Rokhaya Mbakke mi wajur Sëriñ Mor Rokhaya, Maam Mor Anta Sali ko jur. Maam Mor Anta Sali moom mu tam moo jur Seexul Xadiim, mu jur Seex Mamadul Fadal. Kon ñoom benn lañu. Waaye soxna Awa Bousso mi wajur Sëriñ Fallu mook Sëriñ Seexu muy wajur Sëriñ Mor Rokhaya ñoo bokk Sëriñ Bousso be. Kon Sëriñ Fallu mooy Sëriñ Mor Rokhaya, Sëriñ Mor Rokhaya mooy Sëriñ Fallu. Waaye bokk googu yi leen Yàlla boole, nga xam ne mosuñoo tàggoo ci fenn, kenn ku nekk ci ñoom ñaar di ko dund te di ko dundal, lam leen di ñor ñor ak lam leen di yitteel yépp, la leen gën a ñor gën leen di yitteel mooy bokk pas-pas ci Seexul Xadiim moo leen gënoon a ñor. Ndax bis ba nga xamante ne bii ca la la Seexul Xadiim boowee woon ca Jolof, ñoom ñëpp keroog la ñu jaay seen njureel, jaay seen bokk, jébbalu ci Seexul Xadiim, def ko muy seen jëwriñ. Loolee nga xamante ne bii nag jataay boobu ñu bokkoon ci seen Seexul Xadiim, jataay boobu mooy jataay bi leen gën a yitteel, mooy jataay bi leen gën a ñor, te jataay boobu rek lañ doon dund ba bañ fiy jógee. Loolu yi nag ñun ñi nga xamante ne bii ñun lañ fi bàyyi, lay ngor ci ñun mooy ñu bañ a mujj pese bi mu réer. Fas yéene foofu yi nga xamante ne bii fa la suñu waajur yooyu nekkoon, fa la suñu maam yu baax yooyu nekkoon, ci pas-pas, ci doon ab taalibe, ñu fas yéene dund loolu te di ko dundal. Fas yéene itam bokk gi nga xamante ne bii moom la leen Yàlla boole woon, ñu rafetal bokk googee, di ko doxee, di ko waxee.
Loolee nag njabootu Cheikh Mamadou Fadal tey jii def nañ ci jéego bu ama ama am solo. Ñi ngi leen di xamal ne suñu xol sedd na ci yéen bu baax a baax, suñu xel tam dal na, suñu yaakaar gën naa dolliku, ndax Seexul Xadiim lii rek mooy mbiram, léppam kanam la jëm. Ndax fa ko Seexul Xadiim bàyyi woon ba Seex Mamadou Fadal ñëwee, Sëñ Mor Rokhaya nekk fi, yaakaar naa tegoon nañ jéego bu gën a sore boobu jéego. Waaye tey jii itam bi fi Seex Abul Baraka nekkee, Alaaji Falilu Buso mi nekkal fi Sëriñ Mor Rokhaya, yaakaar naa jéego bii nga xamante ne bi seex ngeen ko tey mooy jéego bi gën a mag yooyee jéego. Kon nag loolu li muy tegtale rek mooy daray Sëriñ Seexu, daray Seexul Xadim du dellu gannaaw, lépp kanam la jëm. Kon ñi ngi leen di gën a tàllal loxo bu baax a baax, te di leen gën a jox suñu bopp bu baax a baax, te di leen xamal ne lépp loo xamante ne bii nekk ngeen ca, fas nañ yéene ànd koog yéen. Di leen ñaan itam lépp loo xamante ne bii lu ñu war a def la wala lu ñu war a wax ca kër ga, ñun itam na ñu ngi tàllal suñu loxo tey xaar lépp loo xam ne agsi na ci ñun rek, danañ ko def nañu ko bëggee. Waaye tey jii daal ñun nañu xam ne seen jataay yii ngeen xam ne moom ngeen ñëw ci barab bii, wuutale wuñ ko ak Cheikh Mamadou Fadal mu dugg ci biir nekk sëñ Mor Rokhaya. Loolu moom bëgg nañ mu leer ci bopp yépp ne njabootu sëriñ Mor Rokhaya gépp am nañ mbégte moo xamante ne mbégte mu yaatoo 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 yaatu la. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax te di leen sant, di ñaan itam liggéey bii nga xamante ne bii moom la ñu tàmbali te ñëw tàmbalee ko fii ci kër sëriñ Mor Rokhaya, Yàlla na suñu borom defal lu ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, ba am ci ngërëmul Sëriñ Touba, am ci ngërëmul Cheikh Mamadou Fadal ak sëriñ Mor Rokhaya mi tax ñu daje fi. Suñu xol sedd na ci yéen bu baax a baax a baax. Sëriñ Fallou leen mi ngi leen di sant bu baax a baax, di sant itam mbooleem bokk yi nga xamante ne bii teewi si nañ jataay bi, ndax bisub sëriñ Mor Rokhaya mooy bisu du njabootu sëriñ Seexu Buso gépp, te mbooleem njabootu sëriñ Seexu ñëw nañ àndandoo ñun ak liggéey bi. Loolu nag day tegtale ne kër gi du ñaari kër, du ñetti kër, genn kër képp la. Kon loolu itam sëñ Ahmadou Rafahi yi ñu ngi leen di seereel ne njabootu sëriñ Mor Rokhaya lañ, sëriñ Mor Rokhaya lañ darajale bis bi, waaye ànd nañ ko mboolem seen i bokk, moo ndax njabootu sëriñ Seexu gépp a ngi ni ci jataay bi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di ñaan itam suñ borom gën leen fay yàggal te gën leen a taxawu. Di sant mboolem ñi nga xam ne moom la ñu bokkal sëriñ Bousso be, li tàmbalee ci kër sëriñ Bakke Bousso ba ci kër sëriñ Omar, amu ci genn kër goo xamante ne bi teewu ci jotaay bi. Loolu nag mooy ay bokk yu bokkoo, ay bokk yu déggoo, loolu moo waral lii moo amee noonu. Ci kon ci turu sëriñ Fallu, ci turu njabootu sëriñ Mor Rokhaya gépp, ñu ngi sant mboolem njabootu sëriñ Bousso be, di sant itam mboolem taalibe yi nga xamante ne bii ñoo aju ci kër sëriñ Mor Rokhaya Bousso, fu fi taalibe mën a nekk ak kër gum ci mën di doon, gis nañ seen taxawaay bu baax a baax a baax a baax ci liggéey bi, gis nañ tam seen ak jàpp ak seen ak jàppale. Loolu yi nag mooy li nga xamante ne bii moom la suñu wayjur yi àndee woon ak yéen, loolu itam mooy li nga xam ne moom la ñu àndee woon ak yéen, te loolu lañ fas yéene mu jëm kanam. Ndax le Cheikh Mamadou Lamine Bara daan wax rek ne lépp lu fi nekk rek dongo yi la. Kon gis nañ ne lépp loo ngeen gis lu fi am rek tam na ngeen xam ne dongo yi la. Kon ñi nga xamante ne bii nag ñun ñooy seen i jëwriñ ci kër Serigne Mor Rokhaya Bousso, kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm te di leen ñaanal ci barke Serigne Mor Rokhaya mii seen buntu ci Serigne Touba, suñ borom sàmm leen te taxawu leen te àggale leen fa ngeen bëgg a àgg. Di leen sant bu baax a baax, di sant mboolem koo xam ne, képp koo xam ne teew nga ci jataay bi, moo xam góor la, moo xam jigéen, moo xam mag la wala mu ndaw, ak ku mën a doon rek, ci turu Serigne Fallilou ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di la xamal ne daal lii nga xamante ne bi defal ngeen ñu ko daal rëy na ci ñun rëyin woo xamante ne bi li ñu yëg ci suñu xol ci mbégte mënuñu koo sax tudd ci suñuy lamiñ. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di encore di sant njabootu Cheikh Mamadou Fadal, di leen ñaanal suñu borom dolli leen a taxaw te dolli leen dimbale te defal leen ngërëmul Serigne Touba tey ak ëllëg, di gën a feddali kóllëre gi nga xamante ne bi moo doxoon ci diggante Serigne Mor Rokhaya ak Cheikh Mamadou Fadal, di gën a feddali kóllëre gi nga xamante ne bi moo doxoon ci suñu waajur yi nga xam ne ñooñu ñoo fi jiitu woon te nekkatuñu fi. Tey ñaan itam suñu borom dolli leen yërmande ak njéggal ñoom itam, ñoom ñi nga xam ne suñuy waajur lañu woon te nekkatuñu fi, ñoom itam ñu ngi leen di ñaanal suñu borom dolli leen njéggal te dolli leen yërmande te warale leen seen waajur yu ak seen maam yu baax yooyee. Kon ci turu Serigne Fallou, ci turu Serigne Youssoufa ak mboolem njaboot Serigne Mor Rokhaya, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, ñi ngi jaajëfal ñëpp itam, di ñaan Yàlla nañ ko fekkewaat at yu bëri lool, di ñaan tam màggal gii nga xam ne mooy Kazu Rajab, Yàlla na suñu borom defal na ci ñu am ci ngërëmul Serigne Touba ak Cheikh Mamadou Fadal. Di jégalu tam ci kaddu yu lépp lu ci dëng ci man biñ ko yónni la, lu ci jub itam ci kilifa yi ma yónni woon la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Murtada ci kàddu yu am solo yi, kàddu sëriñ Fallou Bousso moom sëriñ Mor Roqiya. Kàddu yi jot na sëkk ni ko sëñ bi santaane woon, am nañ ci lu kawe suñ jort. Ñu ngi ñaan suñ borom sàmm la te aar la. Gis nañ coordination liggéey bi, buñ jàppee bis bi ba léegi yaa ngi ci kanam njaboot gi, toogoo noppaluwoo lu dul rek bëgg bis bi jag. Sëñ Ousmane mi ngi may wax léegi ne njabootuk sëñ Massamba Faati Bousso ñu ngi leen ñu sant bu baax di leen gërëm, ndax ñoom dañoo ñëw jàpp si ci liggéey bi. Nee na ñu ngi leen sant di leen gërëm, di sant njabootuk sëriñ Seexu gépp, bàyyiwuñu kenn. Xam naa kon dañuy jox suñu Ahmadou Rafaay Cheikh Mamadou Fadel, bu ko defee mu yëkkati kàddu yi sëriñ Abul Baraka, bu ko defee ñu bismillah. Ñu ngi nuyu bu baax président Serigne Boub ñu agsi ci jotaay bi léegi, di ko dalal jàmm. Bismillah. Kon ñu maase déglu sëriñ bi. Ñu ngi dalee sant bu baax rek njabootu Cheikh Mamadou Fadel ci cër bu rëy bi nga xam ne jox nañ ko sëñ Mor Roqi Bousso tey. Yaakaar naa boo xoolee jataay bi di fi gis ay sët yoo xam ne sëñ Mor Roqi ak sëñ Fallou ñoo leen bokk, te loolu rek doy na sëkk misaal ci diggante boobu. Waaye maa ngi wax léegi foo xool rek gis ko, bu ñu ne sëñ Fallou mooy xalifa sëñ Mor Roqi doy na, waaye itam liñ fi mbokk yi nettali lépp ci alaaqa bi doxoon seen diggante doy na sëkk moom itam. Kon ñu jox sëñ Ahmadou Rafaay bu ko defee mu yëkkati kàddu ci turu sëriñ Abo nag ñëpp marché déglu. Bismillah.
Bismillahi arrahmani irrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Balaa ma yëkkati kàddu yonent bi nga xam ne bu ñu ca sottalee duñ ca tegaat lenn, dañuy jëkk ñaan rek nu may ñu ñu ne ñonkoos ca kaw daaba ja nga xam ne ku dem ba sës ne ñonkoos ca kaw muy jéggulu. Ndax su ngeen gisee sunu yéex a agsi fi barab bi, li wolof di wax moo ca am. Wolof da daa wax ne ku am xelam jub aw yoonam mën naa dëng. Am na ku ñu doon néggandik koo xam ne mëntoon a ñàkk ci jotaay bi, loola moo waral loola. Kon na nga koy jégalu bu baax a baax. Di leen njëkk jottali nag kàddu yoo xam ne mu ngi jóge ci Sëriñ Abu Baraka moom Alxaaji Muhammadul Fadal, mu teg ko ci yoxoy Sëriñ Abdul Fattah mi nga xam ne moo jiite liggéeyub màggal gi. Sëñ Ahmad Badawi mi toog, kàddu yi ay kàddoom la ndax moo jiite comité d'organisation bi. Kon man lu ma ci war a doon xawma ko lu dul fekke, te fekke moom luy mucc bariwut. Daanañ wax ca suñu xewi maam ya bu jëkk naan maam loo ci doon mu ne fekke. Sëriñ baa ngi leen di nuyu bu baax. Kàddu yi jiitu tënk nañ lépp, te luñ tënk dana jafe ab doxam gaaw. Tënk nañ fi daal fàttaliku bu rafet ak fàttaliku moom ku ne dana ko am, baqaau dhikr ñëpp danañu ko am, waaye atharun tayyib moom lañ fi doon nafaraat tey. Suñu boroom mi ngi wax ak ñun ci alxuraan naan fàttali ñi muy fàttali mooy waroom xel yi nga xam ne Lu ñu séq ak seen moroomum jaam, rawati seen mbokk, du doge ci ñoom mukk. Alladina yuufuuna bi ahdillahi wala yanquduuna almithaq. Diggante Sëriñ Mor Roqaya Buso ak Alxaaji Mahamadul Fadil, ku xam kenn ki rek da nga xam ka ca des. Lenn la, moom la wolof di wax nan sotti ci ak def ci, su fekkee moo bokk, ñoo bokk fuñ jëm, benn la. Ñaari téere sëriñ bii sëñ Fadlu Buso Xasan doon waxtaane, ñoom ñëpp seeni yoxoo nga ca biir ba ba muy soob suñu borom. Bi mu jëkk a wax muy ananu ab dëkk di mel ba ki sëriñ bii defar man faa dëkk. Bu ci jëlee misaal ci Touba, taxawaayub Alxaaji Muhammadul Fadil ak sëriñ Mor Roqaya Buso, seeni yoxoo nga ne ca wett wettaral, ndax tudd na am ndox bi dëkk bi am ndox fi la fekk sëriñ Mor Roqaya. Tudd na yomba dem bi dëkk bi am aw yoon fi la fekk sëriñ Mor Roqaya mook sëriñ Fallu. Ab liggéeyukaay bi ci gënoon a siiw ci jamono yooyee gannaaw tool yi mooy jab yi ñuy wax Okaz. Am na ku bind ci jamono yi ñuy ubbi jumaa ji dëkk gànnaar. Suñu Fallu nag moo waxoon ne ay wolof laa koy wax ndax ay wolof laa koy waxal. Dafa bind Okaz man ko Sëñ Fallu, Sëñ Fallu ne tareet def ko racine racine mooy raagu amul tomb, ne ko jubluwuma ca googee, gi ma ci jublu mooy lii ma yore nii nga xam ne ku dox kuy dox mu dimbali la ci sa dox bi. Kon ku jóge ci jumaa ji dem ca jaba mooy liggéey rek, su julli jotee mu ne waat ñokket fa jaba ñëw ci jumaa ji. Yooyu yëpp ci fi la fekk Sëñ Mor Roqaya mu nekk ak Cheikh Mahamadul Fadal. Bu dee lu jëm, bu fekkee ñaareelu téere bi la it, muy xoqal bukaau, moom lu mat a taxaw tuuti la, ndax xoqal bukaau 70 bayit ak juróom-ñett yi mu doon, nit ñi dañ ne ca sempet wenn rek di ko lang-langee fu ñu jëm, mooy tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Te fekk sëriwut ak diggalut téere ba la ko jiitu, sëriñ bi junj na ko léegi, mooy na ab sëriñ di mel, ab sëriñ nu muy mel. La topp ca gannaaw bayit ba mooy nu ab taalibe di mel. Sëñ Fallu Buso moom sëñ Xasan nag nee na, te loolu mooy dëgg, sëriñ bi ci murit gi moom benn la, ñi ci des ñëpp dañ caa topp, bari nañu baax lool nag, waaye Yàlla boole na leen ñoom ñaar ba sëriñ bi wutee fi mu bëgg a defare nit ñi ba noppi, wax na leen ñi muy àndal ana ku ci nekk boo bëggee ànd ak moom nooy ànd ak moom, ndax moo ne woon fa ca yéen Jolof. Sëñ Fallu nee na mu jug ca yéen la, lii ma amee kat ma jur la taxut nga am ci, ñu jural ma la taxut nga am ci. Ñu jural ma la mooy koo xam ne kii juróo ko, nga xam ne bu àdduna soppi ko bu ñuy joxe sa alal mën nañ ko saa bañ a jox, waaye nag sa boppa kooku si mu roqee la. Aw ma jarbaat, aw ma rakk, sëñ ma Sàmba ak ñu mel ni moom, aw ma doom muy sëñ Moodu Moustapha ca jamono yooya ci góor ñi ñu siiw, sëñ Fallu, sëñ Baara ak sëñ Basiiru ak sëñ Abdoulahi fekk na ko fa. Ku ci bëgg nii ngay def, sëñ Fallu ne moom nag bañ demee jaaree mu bind as kayit jox ko, kayit sa mbind ma ca nekkoon mooy Yaa ayyuha cheikhu nafiisul murtaja, yaa fatixam maa kaana qablu murtaja. Bayit yi ñi ko xam bari na. Li dox suñu diggante kon man ak yow, ma tudd sa doom, moom laay jaay. Kenn amatul njëgam nag ku dut yow. Kuy jaay moom da ngay jaay, ku am njëg jënd, waaye yow laa bëgg nga jënd. Boo ko jëndee ba noppi it, njëg ga def naa ko addiya te bu ma ko jox barkeelu. Faltaqbaluha ya malaadu karama, la ziltumu bayna albaraya alama, bi jaahi maxduumikum almufaddali xayri al awaili maan wal awwali. Loola la ko daloon ca aju makkaam nga rek moo ko ki dal. La ko tàmbalee bisub keroog ba ba muy soob sunu boroom, waxaaleel na ñépp. Ndax ba mu ajee Makka, dëgg la àndutoon nag ak Sëñ Mor Roqaya Buso, waaye maa ngi këyit woo xam ne ñi ko am bari na, ñi ñëpp am nañ ko. Kum xam rek bind na ci saw tur, buy ñaan dana tudd ñëpp kenn par kenn. Ñi nga xam ne ñëwaguñ woon it ba muy aj it, muy ñun ñi ak ñi jiitu tuuti, daf ne wa gayrihim, ñii ak wa gayrihim, wa gayrihim, wa gayrihim. Kon boog foofu laa teg ne ñëpp la waxaale jaayante goog yi. Kon lim bu néew ba mu doon waxal, ba Sëriñ Tuubaa doon waxal booba, Sëñ Mor Roqaya fekke woon na ko. Kon boog lii nga xam ne moom ngeen def day bëgg a mel ne kaar kaar mu jiwu leen ko puso ba mu réer, ndax da ngeen a wat ca watit wa. Waaye nag dox bi des na lu bari. Lim des mooy kenn ku ci nekk, ni ko Sëñ Murtala waxee léegi, bu dee ab sëriñ nga ci, nga fexe ba mel ne xaaj bu njëkk ba sëñ bu mag bi di wax ci xoqal bu kaaw. Boo ca deb taalibe it, nga fexe ba bokk ci xaaj ba topp ca Tuuba li abdin muridin saadiqin lahum, ñu jiitu ñaa ko moom. Loolu rek moo fi des ci liggéey. Te buñ xëyee suba teel rek ñu tàmbali, kenn ku nekk fexe ba loolaa ci Sëñ Mor Roqaya ak i bokkam, nga fexe ba bu ëllëgee bu say njaboot di waxtaan, buñ jàll ci Sëñ Mor Roqaya, waaye ci yow la ñuy tàmbalee yam ca. Waaye ku laal ci Cheikh Mamadou Fadal it, bu ëllëgee bu sa waa kër di wax it, tàmbalee ci yow yam ci yow. Ndax am na koo xam ne da doon wax ne lu mu wax rek ne diw nag doomi Sëñ Tuubaa la, te diw nag doomi Sëñ Tuubaa la. Ma ne ko bàyyil baat boobu. Moom lu tax ma di ko bàyyi? Ma ne ko yow dangaa saxal ne borom Tuubaa moom liggéey na ci ay njabootam ba ñu mel nañu war a mel, waaye ay njabootam nag liggéeyuñ ci seen njaboot dara, ba tax seen baay lañ fa naan ñukk di waxtaane seen maam. Mu ne ma du ma d'accord ci lu bari de, waaye xaw na maa d'accord ci loolu. Kon boog ku bokk fenn fi dogalub Yàlla la, waaye bokk fa di ko tuddoo, ñu di la ko tudde, may yëkkati ay wagg man te defuma ci dara. Fexe ba bokk ak diw moom kenn mënu ko, bokk ci diw kenn mënu ko fexe, dogalub Yàlla la. Waaye dangay fexe ba fu diw yemoon, boo ñëwee ñu xaw a fàtte diw ndax sa jéego yu gaaw te jege. Ñu ngi sant bokk yépp. Gis nañ daal fi, gis nañ fi daal ay benn benn kaar kaar. Yàlla bu jéego yi neen. Li ñu dëgmal it ba tax ñi amal jataay yu ne mel, Yàlla nañ ca àgg ak jàmm te weesu ko lu yàgga yàgga yàgg. Yàgga yàgg ji nag bu ko kenn wutal fu muy yem, ndax nit ñëw na ci Cheikh Mamadou Fadal ne ko dama la yittewoo, mu ne ko bismillah. Équité bi sëñ bi doon waxtaane léegi ci yorin wu rafet, ñi ko fekkee nee nañ kenn mus a tax mu jógee fa mu toogoon di dugg di gisee ak yow. Koo mën a doon danañ, bu fekkee dañ ko war a indil ab siis, mooy nañ ko indil ab siis, bu dee dañ ko war a indil ak basang, mooy nañ ko indil ak basang, romb jaan.
Wala leeso dara jóge gànnaar. Maa ngi bëgg a fàtte lu fu waaw. Mu ne ko dama ànd ak borom baraag bi ngay wax ba gisatuma ko, ma dem ci Cheikh Moustapha ba gisatuma ko. Mu ne ko nga bëgg lan? Fas yéene ànd ak yow lu yàgg. Mu ne ko bul noppi, def ko wert, insha allahu suñu àggee jàmm danaa teg cant yi ak ngërëmu sëriñ bi ci loxo suñu Ahmad Badawi, mu xamal sëriñ bi ne ko bokk ya kenn ku ne bàyyi na lam doon def, ña mën a ñëw ñëw nañ, ña mënta ñëw yable nañu. Sant nañ ñëpp, gërëm nañu ñëpp. Yal nañ ko fekke déwén te weesu déwén lu yàgga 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 yàgg. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf si Ahmadu. Xam naa kon kàddu ñaan gi rek moo ci des. Bu ko defee waaye tollu rek mu tàllal loxo yi. Sëñ Ahmadu nee na sëñ Fàllum sëñ ma Roqiya ma def ñaan. Dafay fay toll rek sëñ Fàllu nee na nga def ñaan sëñ bi. Sëñ Fàllu nee na bisimilah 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 bisimilah. Nee na yi dafa nee na ñaan yomb na, mooy ñaanal ma kee ci gerteem gi rek loolu yomb na. Amiin yaa rabbal alamin, amiin yaa rabbal alamin, amiin yaa rabbal alamin, amiin amiin yaa rabbal alamin, amiin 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 amiin.